Ànd ko magam ju baax yi, Cheikh Sidil Mokhtar ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem seeni rakk. Di teg ci nuyoo bi sunu waajur bu baax bi ci kër gi, soxna Roqayatu Mbàkke bintu Cheikh Mahamadul Fadal, nga xam ne bis bu màgg bi ñuy wàcc moo ko fas yéene taxaw, muy bisu Kazu Rajab gi. Te Kazu Rajab li tax buñ ko tuddee tey ci ñun murit suñu xel dem ci Cheikh Mahamadul Fadal, muy bis buñ ko jagleel ci gane gum ci gane àddina. Ndax Kazu mooy 27 fan. Weeru rajab bi nag day weer wu màgg woo xam ni lu bari ci lislaam da cay xew, doon weer wu wormaal, bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne ashurul xurum lañ leen tudde, muy rajab bii nga xam ne dañuy wax rajab al fard, ndax teqalikoo gum teqalikoo ak yeneen ñetti weer yi ci des. Yeneen ñetti weer yi ci des mooy dul qaada ak zul hijja ak muharram. Rajab nag benn la ci ñoom. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne bi mu dee rañaan ba yegg ci benn ci déeg yi mu doon romb, laaj Seydina Jibril, déeg bi déegub lan la? Mu ne ko déeg bi moo gën a neex lem, te it moo gën a teey misk, te it moo gën a sedd glace. Mu ne ko ñu ko Yàlla jagleel? Mu ne ko ñi nga xam ne dañuy julli ci yow ci weeru rajab. Kon rajab di weeru màgg. Cheikh Mahamadul Fadal mi ngi ciy fàttali ko nag gane ci àddina ci 20eelu guddi gi ak juróom-ñaar. Te bokk na ci ngëneel yim làmboo mooy julli ci lañ ko wàccee, ci la ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuréel gu mag gi taxawu liggéey bi muy Hizbullahi Karim, ñu ngi doolee ñaan Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyee kàttanal leen te taxawu leen ba liggéey bu rafet bi mu nangu leen ko te laqal leen ko fi yàq àggut ci zaahir ak ci baatin. Ñu fexe ba daje bii bi mu amee, ñu xam ne mbooloo fuñ daje war nañ faa jële ab yóbbal bala ñoo teqalikoo. Moo taxoon ñu bëggoon Sëriñ Mouhamadul Mountakha mi defal leen waxtaan. Waxtaan wi nag Sëriñ Mouhamadul Mountakha daf ko tuddee, mawduu bi daf ko tuddee azmatun axlaaqiya lada shabaabi ak asbaabuha ak ilaajuha, mooy crise des valeurs bi nga xam ne dafa gaar waxambaane jamono bii. Bu crise bi jàllee, ñu xool lan moo sabab crise bi. Buñ xoolee li sabab crise bi ba xam ko, xool lan moo ko war a saafara. Kon waxtaan wi ci ñetti point yooyu la tënk, moom la Sëriñ Mountakha war a traité. Moom nag ku ñëpp xam fii la, yaakaar naa waxtu wi daaw defoon na fi waxtaan wu mel nii, doonoon woo xam ne lépp njariñ la, ñu ko déglu woon jariñoo ci. Moom moo koy defaat ren. Moom daa doon ko jàng li mu war a jàng, xam li mu war a xam, ba noppi doon ab gëstukat bu xóot ak gëstu, nga xam ne man dama koy faral di tuddee albaahis amiqul bahth, gëstukat boo xam ne dafa xóotle ak gëstu, nga xam ne day faral di bind ci lu bari, lu mu romb rek day fexe bind luñ mën a jariñoo ca loola. Yaakaar naa ne sax mbind mi am na ci benn texte boo xam ne da ko tuddee ñetti xale, ñetti xale yoo xam ne dafa xëy romb kenn, mu doon koo xam ne da ko romb muy fecc ak di way li nga xam ne moom la bërikat yi di fecce ak di ko waye, muy kenn. Mu doxaat tuuti rombaat koo xam ne da doon way ni waykat yi di waye ba pare man ko lool. Mu doxaat tuuti rombaat koo xam ne dafay ab donga daara boo xam ne day jàng alxuraan mel ni donga daara di faral di mel ci yére yu tilim yum sol ak xëy na rek ni doomu at ni donga daara di faral di mel. Mu bind ci ñoom kenn ku nekk mu laaj fan la sa dund tàmbalee ak fan la yaakaar ne fa la sa dund war a mujj. Man sax boobu ma tànn ki nga xam ne mooy donga daara bi, wax ne moom la ak dundam di am mujj gu rafet gi ñuy taamu ci nit ku baax.
Leneen lu mën doon rek noonu la ciy bind. Moo tax moom moo war a def waxtaan wi tey. Léegi nag ginnaaw suñu borom moo wax ne wa idaa quri'a al-qur'aan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kon day soxla bu dee waxtaan ñu may ko nopp, muy ñu déglu ko ba noppi itam def cell ci téye suñuy làmmiñ, bàyyi wax ji boole ko teewlu ko ci suñuy nopp, ndax mooy mën a tax ñu jariñoo njariñul waxtaan. Waxtaan wi da ko bëgg a tënk ci diirub 30 minutes. Bu ci développé thème bi ba noppi, mboolem ñi fi teew kenn ku nekk loo cay dolli ko ak loo ci bëgg a dolli ci boo dee def taaliq mooy commentaire nga mën koo def. Bu fekkee itam daa am question boo bëgg a posé ci biir waxtaan wi mu doon def ba léegi nga mën koo posé. Bu ko defee kon ñu maase déglu Sëriñ Mouhamadul Mountakha.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala Sayyidil mursaliin wa xaatimi nabiyyiin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-amiin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin wa man tabi'ahum bi iimaanin wa ihsaanin ilaa yawmi ddiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi ñuy déglu yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax ci, waaye itam di leen ndokkeel ci ndaje mu am solo bi. Nuyoo bi ñu ngi jiital suñu kilifa gi nga xam ne moo nekk suñu kanam, muy Serigne Moussa Mbacké. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko siyaar, waaye di ko jégalu bu baax a baax itam ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamam, te muy suñu kilifa ci fànn yëpp, mat ñu lépp, lépp luñ fi wax mu gën ñu ko xam, dàq ñu ko wax. Waaye kon ci ndigalam rek, ci mbaaxam, kon la ñuy yëkkatee kàddu yi ñuy bëgg a yëkkatee. Di siyaar itam soxna su tedd si ci biir, di soxna Daba Mbàkke, di ko siyaar bu baax a baax, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla ci xew-xew bu màgg bi mu jëm, muy Kazu Rajab, ni ko sëriñ Cheikh Abdou waxe léegi, mu daje ceeg ngërëmul sëriñ bi, daje ceeg ngërëmul Cheikh Mamadou Fadil ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy dugg ci waxtaan bi. Waxtaan wi ni muy demee mooy ni ko sëñ bi junjee léegi, te mooy waxtaan benn mawdu, benn thème boo xam ne moom lañ fas yéene waxtaane ak mbokk yi. Thème bi mooy asma axlaaqiya lada sabab asbaabuha wa xilaajuha, mooy crise wala yàqute ci wàllu jikko yoo xam ne dañ koo seetlu ci ndaw ñi, muy lu fees. Lan moo ko sabab, lan moo koy saafara? Loolu mooy mawdu bi nga xam ne mën nañ ne ñett tomb la, waaye buñ ko dee yaatal tuuti, kon ci suñu waxtaan ni ñu koy tërale mooy dañuy kon wax lan moo sabab ñu tànn mawdu boobu di ko waxtaane, waaye itam wax importance bi nga xam ne ñoom la waxtaan bi gën a yitteel, ñoom la gën a jëm ci ñoom, ban importance la ñu am, solo suñu am ci dundu doomu aadama ci fànn yëpp, bu dee ci diine, bu dee ci ijtimaaiya, mooy société bi ni muy doxee, bu dee ci politique wala lu mën a doon, solo si ci am ñoom muy ndaw. Loolu danañ ci ñëw ci suñu waxtaan. Bu loolu jàllee ñu teg ci nag yàqute gii ñuy bëgg a waxtaane. Buñ nee yàqute dafa am, war nañoo wax yàqute gi lan la, teg ci suñu baaraam lii ak lii ak lii ak yàqute la, xam ne lu ñëpp ràññee. Loolu danañ ci ñëw ci suñu waxtaan.
Doo cee teg nag lan moo ko sabab, lan mooy sabab yi. Ñu ci foofu buñ ci jàllee ñu dugal ci nag ñan ñoo ci am wàll. Yàqute boobu am mu te muy lu wërta am. Kon am na ñoo xam ne ñi lañ war a def defuñu ko, wala dañoo seetaan ba loolu am. Kon ñoom am nañ ci wàll. Ñooñu mooy ñett ñooñu ci am wàll. Ñu doog a ñëw nag ci lan moo koy saafara ba jàngoro jooju mën a dañ ba jeex, ba ndaw yi nga xam ne moom la diine soxla, moom la dund gi soxla, ñu mën ko am. Te mooy ay ndaw ñoo xam ne dañuy nekk royukaay ci fànn yëpp. Kon suñu waxtaan noonu la fas yéene tëddee. Xëy na du waxtu yi maanaam lépp du ci xaj, waaye fuñ ci yam rek ñu yemale ko foofu. Bu ko defee li ci des ñu mën koo àggale ci taxliqaat yi am ci biir commentaire yi nga xam ne dañ koy am ak kilifa yi ci bëgg a barkeelu. Kon li tax ñu tànn mawdu boobu di ko waxtaane mooy seetlu bu ñu seetlu ne loo xam ne lu fës la ñëpp tegandoo ci seen bët, mu yàqute boo xam ne dafa tasaaroo ci ñi ñuy tuddee ay ndaw, ci seeni jikko, ci seeni comportement, seeni doxalin, ci seeni jëf, ci fànn yépp. Yàqute boo xam ne buñ demee ba ci biir waxtaan bi ba ñuy ñëw ci yàqute gi lan la, dana gën a feeñ. Muy lu fës loo xam ne bu dee ku am xel, ku am njàngat, am xalaat, am gis-gis, boo gisee lu mel noonu da nga xaw a am ak tiit, da nga tiit ci ay mbir, mooy da nga tiit ci aveniru ndaw ñooñu, seen avenir ëllëg, waaye da nga tiit ci aveniru réew mi ngay dund yow tam am ay ndaw ñoo xam ne dañ ne ñoom dañoo yàqu complètement ci fànn yépp. Da nga ci am jaaxle, waaye sax da ngay tiit sax ci yow sa diine, ci fi nga koy dundee fan la jëm. Waaw, kon loolu moo tax moo ñu yóbbu kon ci ñu war a waxtaane thème bi, muy lu am solo. Waaye itam ñi nga xam ne ñoom la waxtaan bi yitteel, muy ñoo xam ne dañoo am solo lool ci dundu doomu aadama ni ñu ko wax, ndax dafa am place bu ñu amee bu leen Yàlla jox ci dundu umma bi, nit ñi ni ñuy dunde. Ndaw daf ci am place bu am solo bu mag. Dañuy wax ndaw moom mooy fondement lépp luy dundu doomu aadama, mooy fondement diine, mooy fondement am réew moo xam ne dafa bëgg a jëm ci kanam, dafa bëgg a nekk réew mu jag mu tegu ci yoon. Waaye ndaw itam mooy ki nga xam ne bu baaxee rek, saa yu jagee rek réew mi daal di jag, lépp daal di jag. Waaye saa yu yàqoo rek mën nañ ne lépp yàqu. Ndax lu tax mooy ñoom ñooy jusul umma, maanaam genn wàllu askan wi ñoom la. Wala sax bu fekkoon ne askan wi danga koo def ñetti xaaj, ñoom ñooy ñaari xaaj, ñooy ñi ci ëpp solo. Waxuma la sax ëpp gi ci wàllu lim, waaye noonu ñu ëppee ci ëpp lim, boo xaajoon réew mi ni muy doxee wala ni muy tëddee, ñoom ñoo ciy ëppale ab wàll ak i cër. Waaw, kon ñoom ñoo am solo lañ ci dundu doomu aadama. Ñu tudd ci nag yàqu-yàqute ak jikko. Jikko, kenn ku nekk xam na ne jikko moom mooy nit. Bu ñuy wax nit, bu ñuy wax doomu aadama, jikko moo tax. Nit ki bala moo jag, bala moo mën a mat, bala moo mën a nekk nit insaaniya kaamila, nit ku mat sëkk, faaw ay jikkoom dafay jag, dafay mat. Loolu moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innama buxistu li utammima makarima al axlaaq. Yàlla daf maa yónni ngir may mottali jikko yu mat yi, ma def ci nit ñi ay jikko yu mat. Nga xam ne kon mission bi ëpp solo loolu la. Waaye yonent bu fi mas a jaar rek, yonent bu fi mas a jaar, loolu moo la indi ci mission boobu nga doon ñëw, mooy defar nit ñi, defar seeni jikko. Moo tax suñu Boroom wax ci Alquran ne laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mu ne jullit ñi de ñoom am nañ xéewal, ndax Yàlla yónni na ci ñoom yónnente boo xam ne dafa bokk ci ñoom, mu ñëw di leen wax, di leen xamal li Yàlla bëgg ci ñoom, Di leen jàngal waaye di leen taskiya, mooy di leen sellal, di defar seeni jikko. Waaw, nga xam ne kon mission bi ëpp solo ci mission yu yonent bi ngeen doon ñett yooyu mooy jàng ak taskiya, ak taxlim wa taskiya, mooy li ko andi woon. Kon gis nga ne jikko kon lu am solo la ci doomu aadama, nga xam ne saa yu yàqoo ci nit ki rek lépp moom dafay daal di yàqu. Waaye waxuma ne sax moom ci boppam, waaye fu muy dund sax, muy mujtama ba muy dund, société ba muy dund, dafay yàqu. Ndax jikko rek mooy tax nit ki ñu mën koo limaale, mu mën a bokk. Mooy loolu moom la benn waykat waxoon ne innamal umamul axlaaqu ma baxiyat fa in hum tahabat axlaaquhum tahabu. Mu ne nit ñi seeni jikko mooy li leen fi bàyyi. Saa yu ñàkkee seeni jikko rek amatuñu, donte ñi ngi dund ci kaw suuf boobu, bu boobaa amatuñu. Kon jikko yooyu faaw mu jag, nit ñi mën a jag, dundin wi, dundin doomu aadama bi mën a jag. Waaye bu yàqoo rek lépp dafay daal di yàqu, rawatina nag bu fekkee ne yàqute googu dafa amee ci ndaw ñi. Loolu moo tax buñ demee ci suñu sëriñ, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñu dellu ci moom, dellu ci ay njàngaleem, dañuy gis ne moom dafa mel ne yitteem jëpp ci ndaw ñi la ko jëmale woon, fexe ba ndaw ñi jag te ko ci yoon. Taalif yi mu taalif yi ci ëpp ci yi nga xam ne daf ko jëmale ci wàllu njàngale, ndaw ñi la ko doon defal. Bokk na ci taalif yooyu lu mel ne tasawudu sixaar, mu tudde ko yóbbulu ndaw ñi, tasawudu subaan, mu tudde ko yóbbulu waxambaane yi, jawharu nafis, nga xam ne boo demee ci biir ci njëlbeen ga, ma ngay wax ne ci njëlbeen ga rek ñim ko jagleel, ñim ko taalifee mooy ndaw ñi. Daane xanaa mag moo xam ne dangaa dem ba nekk ci sag mag, Yàlla def jàngoo, xamoo, nga xam ne aajowoo nga ko, nga dellu si. Waaye ña tax mu taalif ko mooy ndaw. Lu mel ne Nahju Xadaa il Xaaj moom itam, ak yeneen ak yeneen yu bare bare ci ay taalif yoo xam ne sëriñ bi daf ko taalif ngir orienté ndaw ñi ci ak njub ak ci yoonu siraatal mustaqim. Nga xam ne kon yitteem jëpp moom, yaakaaram jëpp daf ko ajoon ci ndaw. Kon ndaw lu am solo la, ndax fatrat yi nga xam ne mooy tolluwaay yi nga xam ne doomu aadama daf ciy jaar ci ak dundam. Ndaw rek ci sababiya googu, mooy ndaw googu rek mooy li ko ci amal njariñ, mën nañoo wax ne mooy li ko ci amal njariñ, ndax ñetti maraaxil la, ñetti étape la nit ki di jaar ci ak dundam. Mooy bu mu nekkee tout tànk, nga xam ne daanaka mënu dara, lu muy def dañ ko koo defal, xàmmeewut, ràññeewut, xamul lu koy jariñ, xamul lu koy lor. Bu jógee ci foofu nag lay egsi ci tolluwaayu asababiya, muy waxambaane gi nga xam ne kon mooy suñ jubluwaayu waxtaan. Bu jógee ci tolluwaay boobu dafay ñëw ci tolluwaay bi nga xam ne moom itam lim amoon lépp ci lu ko mën a jariñ ci addinaam daf koy daal di ñàkk. Muy bu egsee ci tolluwaayu mag jëm ci mag, lu mu gën a dem kattanam, xelam, kattanam ci fànn yëpp, kattanam ci wàllu xelam, kattanam ci wàllu yaramam, ci fànn yëpp dafay gën di wàññi ko, di gën di néew doole, la mënoon dootu ko mënati. Kon da ngay gis ne kon tolluwaay boobu muy sababiya, mooy ak waxambaane, mooy tolluwaay kon bi ëpp solo ci tolluwaayu doomu aadama. Te loolu suñu borom leeral nañu ko ci aaya bi: Allahu alladi xalaqakum min duxfin summa jaxala min baxdi duxfin quwwatan summa jaxala min baxdi quwwatin duxfan wa sayba yaxluqu ma yashaa wa huwa al-alimul xabir. Suñu borom nee na dama leen a bind ci duxfu, mooy faiblesse, néew doole, xam ne mënu leen dara. Ngeen toll ci étape boobu, ma jële leen ci étape boobu, indi leen ci étape bu xuwwa, ngeen nekk ñu am kattan, ñu am doole, mat ci fànn yëpp. Bu ngeen jógewaatee ci étape boobu nag, ngeen delluwaat ci étape bi njëkkoon, mooy étape boo xam ne néew doole lay doon, faiblesse lay doon, li nga mënoon lépp mënatoo. Kon aaya boobu rek war nañu, jàngal nañu lan mooy importance ndaw. Su ko defee kon loolu tax na ni mu amee solo ba àddina sosoo ba léegi, naka jëkk ndaw daf ci amoon taxawaay. Taxawaay ndaw ñi dafa am taxawaay bu ñu daan taxaw ci seen wàllu société, dundinu doomu aadama, waaye ci seen wàllu diine, ci wàllu politique, ci fànn bu mën a doon. Naka jëkk ndaw dafa am taxawaay bu mu ciy taxaw. Waaye itam taxawaay boobu it moom mooy li ko war.
Ndax masuuliya la, responsabilité la boo xam ne suñ boroom daf ko ko teg. Bu ëllëgee daf koy laaj ndaw googu ci lan la ko doon def, ba xam ci lu ko amal njariñ la ko doon defal wala ci ab safaan la ko doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu tegee ndëggoom ci kanamu boroomam, li ko suñ boroom di njëkk a laaj mooy ñeent yi: dundam ci lan la ko jeexal, alalam fan la ko jële ak fan la ko dundale, ci fan la ko dépassé, xam-xamam lan la ci jëf, ak ndawam ci lan la ko ràppal. Kon muy masuuliya bu dansé boo xam ne nit ko bu ci tollee war na ko bàyyi xel ba mu xam ne ëllëg dinañ ko ko laaj ci kanam borom. Loolu moo tax kon ndaw li war naa bàyyi xel loolu bu baax, mu taxaw taxawaay bi nga xam ne moo ko war. Ni nga xamee ne noonu naka jëkk noonu laa ko waxee léegi, noonu la daan amee ci taarixu doomu aadama ba nit sosoo ba léegi. Ndaw dafa am taxawaay bu am solo bu mu daan taxaw ci seenu njàmbaar, ci seenu ngëm bu dëgg, ci seenu mbaax, ci seenu dogu, ci seenu xel mu mat, ba nga xam ne réussir nañ ci xettali seen dund ñoom ba def ko ci loo xam ne daf leen di jariñ ci àddina, waaye daf leen di jariñ ëllëg, waaye def ko ci loo xam ne dafay jariñ seen askan, ci seen dund, waaye ci seen diine. Loolu bu ñuy misaal rek mën nañ ci tudd lu bare bare, waaye ci misaal ndax lu ci am solo lay doon, mën nañ ci am ay benn benn yuñ ci indi. Nga tàmbalee ko sax ci lu jiitu islam, njëkk suñ borom di yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu mel ne ashaabul kahf, waaw, nga xam ne suñ borom tudd na leen ci alxuraan, muy ay ndaw ñoo xam ne dañ doon yeewoo ci benn société boo xam ne dafa yàqu, nga xam ne la fa xew mooy réer ak kéefër ak sirk, bokkaale yàlla. Loolu moo xewoon ci société boobu. Ndaw ñooñu ci ndimbalul yàlla ñu xëy xëy rek xam ne ñoom daal lii ñu nekk du dara, du lu leen mën a jariñ tey ci seenu dund, waaye du leen mën a jël ëllëg. Ñoo xam ne ci ay caaxaan rek lañ nekk. Ñu fipp jàmmaarloo ak alwaaqi as-sayyi'a boobu, mooy réalité boobu nga xam ne du réalité bu baax, maanaam doxalin la woo xam ne wu ñaaw la woo xam ne dafa war a dañ. Ñu jàmmaarloo ak moom ci jàmmaarloo bu metti boo xam ne ki leen doon not di leen dunduloo loolu buur la woon boo xam ne am na doole joo xam ne kenn musta xalaat ñeme ne bis dana ñëw mu jàkkaarloo moom. Ñoom ndaw ñooñu yàlla dimbali leen ñu am fit ci seen ngëm ak ci seenu njàmbaar, ñu jàkkaarloo ak buur boobu, fexe ba waaqif boobu ñu fekkoon foofu, ñu fexe ba taqyir ko, soppi ko, jële ko fi ba indi fa leneen. Loolu moo tax suñu boroom tudd leen ci alxuraan, tagg leen, wane seenu njàmbaar. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna isan shatata. Waaw, suñ boroom nee na di ko nettali yonente bi ne ko ñoom kat ay ndaw lañ yoo xam ne fidiya la jëfandikoo, ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo gëm seen borom, gëm giñ gëm suñ borom. Suñ borom nee na ma gërëm leen ba yokk seenu njub, dimbali leen, dëgëral seen xol, ñu koy jàmmaarloog yàqute googu nga xam ne moo amoon ci seen askan, ne daal amut kenn kuy yàlla, kuy buur ku dul yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan bind suuf. Bis na tey dootuñu jaamu lenn lu dul yàlla. Ñooñu kon gis nga njàmbaar googu ak ngëm googu jaral leen ñu gàddaay seen alal, seen dëkkuwaay, seen njaboot, dem dëkk ci ay doj yoo xam ne waxuma la sax waaye ndox muñ naan sax amu fa. Ñu dëkk fa ba suñ borom feeñal ci ñoom ay kéemaan yéeme yéeme yoo xam ne du loolu moo ñu tax a jóg ci waxtaan ñu di ko andi, waaye pour rek joxe misaal ci ndaw naka jekk taxawaay bu am solo bi mu doon taxaw. Kon gis nga ñooñu ay ndaw lañ, waaye teel nañoo xam ne kon seen ndaw googu war nañ cee def loo xam ne daf leen di jariñ, waaye jariñ seen, waxuma la sax xettali bu ñu xettali seen bopp, waaye xettali nañ seen askan. Ndax bi ñu defee loolu rek la askan wa tàmbalee xam ne kat ñii ndaw ñi kat li ñu wax dëgg la, ñoom ñu tàmbalee gindiku, tàmbalee tegu ci yoonu siraatul mustaqim, bañ ne dootuñu jaamu kenn ku dul yàlla. Gis nga nga wàccaat ñëw ba ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Moom it kenn ku nekk xam na Muusa buur bi mu jàmmaarloo woon muy Firawna, nga xam ne mooy buur bi ëppoon doole ci àddina, nga xam ne bi yàlla bindee àddina ba léegi Kattan gi mu mayoon Firawna ak pouvoir bi mu ko mayoon, amut benn buur boo xam ne may na ko lu mel noonu ci buur ñi ñuy tudde ay buur ci kaw àddina. Ba noppi nag moom gëmul Yàlla, mu weddi Yàlla, forcé nit ñi ci jaamu lu dul Yàlla, mooy ñi di ko jaamu wala ñuy jaamu ay xërëm. Waaye gis nga bi Moussa, bi suñ borom yónnee Moussa muy woote, amut kenn ku ko dëggal ci li mu doon woote, ku ñemee ànd ak moom lu dul ay ndaw ñu néew a néew ci ndaw ñi nga xam ne ñooy aw nitam, ñi ko suñ borom nettalee ci Alxuraan: fama amana li Moussa ila duriyatun min xawmihi ala xawfin min Firawna. Loolu ila duriyatun, borom xam-xam yi def tafsir yëpp dañ ne turiya googu suñ borom jëfandikoo ko mooy asabab, maanaam fidya la, ay ndaw yu néew ñoo ko gëm, ndax nitu Moussa ñemewuñu woon Firawna, ragaloon nañ ko ragal boo xam ne xalaatuñoo topp yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Ndaw ñooñu ñoo am fitu topp ko, gëm ko, ànd ak moom, jafe-jafe bu nekk ñu jànkonte ko ci yoonu Yàlla woowu. Nga ñëwaat ba ci yonent Yàlla Ibrahim, moom itam yonent Yàlla Ibrahim nga xam ne moom it ni sorewul xissaam ak xissa asxaabul Kahf, lu nuroo lañ. Moom it mu yewwu ci société boo xam ne moom itam xamuñu lu dul jaamu ay xërëm, jaamu doomu aadama, loolu rek lañ xam, ba ci baayam bi ko jur ci boppam. Waaye baayam la njëkk a jàmmaarloo, baayam ci boppam la njëkk a jàmmaarloo, ne ko lii ngeen di jaamu lu mu doon, mënu leen a lor, mënu leen a jariñ, antum wa abaaukum fi dalalin mubin. Yéen daal, yéen samay baay ak seeni baay ak seeni maam ak yéen ñëpp nekku leen ci lenn lu dul ay caaxaan ak sànkute. Waaw, suñ borom nettali xisaam ci Alxuraan loo xam ne dina gudd, na nam def ba yey leen ca war ne leen li ngeen di jaamu du dara ci ak ndaw booba, ndaw la kàlle, maanaam ñu bari sax duñ bàyyi xel loolu. Ibrahima bi muy def loolu ak àggagut sax ci buloox, maanaam risaala bixsa wàcce gutoon ci moom, suñ borom yónnee gu ko woon, waaye ci xelam ci ak ndawam suñ borom teel ko gindi ci la doon defee loolu. Mu ne bàyyam li ngeen di jaamu du dara, ay doj la, ay xelam la, mënu leen a jëriñ dara. Ñu weddi ko ne ko yow xanaa dañuy fontoo, dañoo yeb. Mu ne leen bu ngeen may wan ginnaaw ñi ngeen di tudde seen Yàlla yépp ma toj leen ba mokk. Ñu wan ko ginnaaw, mu defe ko noonu ñu ko waxee. Bañ ñëwee fekk seen Yàlla yépp mokk rumbux. Ñu ne ko def li, ñu ne am na xale bu ndaw bu fi nekkoon bu ñu daan wax Ibrahim, moom daal musta dañ di tudd suñu Yàlla yi. Bañ ko woowee mu ñëw, ñu ne ko yaa def li, mu ne leen déedéet, seen Yàlla kii ngeen di tuddee seen Yàlla ju mag moo ko def. Waaw, fekk ba mu tojee Yàlla yëpp daf caa bàyyi ka ñuy tuddee Yàlla ju ndaw, ngir rek bëgg leen a gindi, yee leen xam ne dañuy jàmmul leen loolu. Mu ne leen laaj leen seen Yàlla ji, laaj leen seen Yàlla ji, bu fekkee ne mën naa wax laaj leen ko, dana leen wax moom moo ko toj. Ñoom ñi daal dellu ginnaaw xam ne lii leen xale bii di wax, li leen gone gii di wax kat dëgg la, ñoom ñoo nekk ci ak réer, ñoo nekk ci ak tooñaange, ñu gindi. Loolu lépp ay misaal la rek pour wane taxawaay bi nga xam ne ndaw nga mën a wàcc ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaaba. Yonent bi mën nañ koo génne teg na leen, ndax moom yonent la, maxsuum la, ni mu mel Yàlla moo ko tànn, musal ko ci lépp luy bàkkaar wala Yàlla moo ko tànn. Kon dañ ko ay saxaaba nga xam ne ñoom dañoo juddu ci kéefar, bi mu wootee ñi ko wuyu si ñëpp nangul ko ay ndaw lañu woon, ñoo xam ne ñi ëpp ci ñoom wala ñëpp sax amuñu woon, ñii ay 20 at, ñii àgguñu ci woon, amu ci kenn mën nañ ne ku am 30 at yu mag. Ku mel ne Usaamatu bnu Zayd nga xam ne mënuñoo tudd njàmbaaru ndaw ci islam te tudd ñu ko, ndax koo xam ne amagul ci 17 at ci la toll, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko ci armée boo xam ne ñi gënoon a mag ci saxaaba yi ci lañ bokkoon, Abubakar nga ca woon, Omar nga ca woon, ak ñeneen ak ñeneen, ba nga xam ne sax ñenn ci magi saxaaba yi dañoo jugoon di nga di yonent bi ci xalaat boobu mu def, waaw, ngir nu mu nekkoon. Waaye gis nañ njàmbaar gam ca wane, mu dem ca xare booba gañe ca ngañaay lu yéem. Ak Mus'ab ibn Umayr nga xam ne moom itam ndaw la woon lu yéem, laata muy tuub di dugg ci islaam, Yàlla mayoon ko, mayoon njabootam, mayoon ay waajuram alal loolu, ñu bokkoon ci ñi gën a riis ci mag, ñu bëggoon ko, nga xam ne Mus'ab bu mosaan a génn ci mbedd Màkka yi nit ñi dañ koy seetaan ndax taaram, ndax rafetaay ak takkaay wàccaay. Waaye bi mu tuubee dugg ci islaam, waajuram dañoo dagg lépp lu ñu ko daan jox ci wàllu alal ci dund, mu metti ci moom, ndax kenn ku nekk xam na ko doon dund ci alal ak riis Ba xëy xëy lépp ñu dagg ko. Yemuñu ci dagg ko, waaye façon naqar ak bu ndax bu nekk ñu def. Waaye li muy nekk nekk ndaw, mu am courage ci ngëmam googu, dëgër gi delluwu ci ginnaaw lu toll ne ab simba. Kon gis nga ne ñu ñëpp, Seydina Ali bi muy fanaan ci lalu yonent bi, bi yéefari Makka yi dajaloo ne dañuy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nangoo jaayante joxe bakkanam dem fanaan ci lalu yonent bi ngir moom bu ñuy rey ñu rey ko, boobu amul fanweeri at yu mat. Noonu saxaaba yooyu yëpp nga xam ne yonent bi, yéefari Makka yi sax dañ ko daan ñaawal, dañ daan wax naan ah moom de ndaw ñi rek ñoo ko topp, ndaw ñi nga xam ne xamaguñ fu ñu jëm, ah dañoo xeexee rek fipp topp ko mu leen di nax. Waaye yonent bi am ci ñoom yaakaar, yaakaar yëpp mu am ci ñoom, xam ne ñoom ñooy avenir ëllëg. Waaye gis nañ fa mujj ñoom ndaw ñooñu tey ñoo tax fu islam àgg tey mu àgg fa. Noonu nga wàcc ba ci nag ñun li ñu moom muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak njabootam. Sëriñ Tuubaa rek mënoon nañ ko, li ñu tudd yëpp mënoon nañu tudd sëriñ bi rek mu doy sëkk. Waaw, ndax exemple la, royukaay la ci ndaw ñi ci fànn yëpp, ci fànn yëpp. Ndax sëriñ bi li mu def ci dundam, ci li ëpp solo ci ak ndawam la ko def. Li mu réussir yi mu def yëpp, injaasaat yëpp ci ak ndawam la. Muy royukaay kon ci njàmbaar, ci njub, ci ragal Yàlla, ci fonk ay waajur ak topp leen, waaye ci xam-xam, bëgg xam-xam ak sàkk ko mu jaral la lu ne. Bokk na ci liy wane ak njàmbaar mooy li mu taalif ci ay téere xam-xam, mooy téere yi ñu doon tudd léegi, lu mel ne Jasbatu Sixaar bi ñu tudd léegi, lu mel ne Jawharu Nafis, lu mel ne Mawaahibul Qudus, Masaalikul Jinaan. Yooyu yëpp bi mu koy taalif booba waajuram mi ngi dund, Maam Mor Anta Sali. Te bi fi Maam Mor Anta Sali di jógee booba sëriñ bi ak seegut ci fanweeri at ci saaxir wala ci lay toll. Te bi muy taalif téere yi boobu Maam Mor Anta Sali mi ngi dund. Kon gis nga ne ci dëgg-dëgg li ñu tudde asababiya ak ndaw ci la toll. Waaye itam ci njàmbaaram googu ci ak ndawam ci la jàmmaarloo ak tubaab yi. Kenn ku nekk xam ne tubaab yi bi ñuy ñëw ci Sénégal, yéene bi ñu amoon du rek Sénégal, Afrique yëpp, mooy fexe ba nax nit ku ñuul def ko jaam, waaye fexe ba duñu amati diine, duñu amati sax identité, maanaam duñu xamati fuñ bokk. La diina lahum wala watan, mooy amuñu diine, amuñu dëkkuwaay, amuñu réew. Loolu mooy seen. Waaye sëriñ bi ci ak njàmbaaram, ci ak ndawam, jàmmaarloo na ak ñoom ba seen yéene jooju ñu bëggoon amuñu ko ñoom tubaab yi. Li ëpp ci ak dundam ñoom tubaab yi ñu jël ko façon naqar bu nekk, façon bundu xatal bu nekk, fitna bu nekk ñu teg ko ngir rek mu dellu ginnaaw ci xalaatam yooyu ak gis-gisam yooyu. Waaye ci njàmbaaru sëriñ bi mu taxaw ne day jàmmaar la ñoom. Te loolu boo demee ci xasida yaa jumlatan dana ca leer nam leen tontoo, nga xam ne da leen a sax saaga ci biir xasida gi, saaga sax def na leen ko ci biir xasida gi. Loolu dafay wane ak njàmbaar. Kenn ku nekk xam ne te saaga yooyu tubaab yi dañ ko dégg, ndax tubaab yi lu sëriñ bi mës a bind, rawatina lu jëm ci ñoom, danañ fexe ba xam. Waaw, saaga na leen ci xasida gi saaga yu ñaaw yoo xam ne duñ ko sax mën a tudd. La tax mu saaga leen mooy weddi gu ñu weddi Yàlla te nanguwuñ koo jàpp. Waaw, loolu naqari ci moom ba tax mu wax leen leen wax. Waaye ci biir xasida boobu mu béral ca fas yéene gu mu fas yéene jàmmaarloo ak ñoom ci lan, ci ñaari arme yi, mooy alxilmu wa diin, alxilm xam-xam ak diin, waaye ak quwwatu imaani yi, mooy gëmam gu dëggu ci digganteem ak borom. Loolu dimbali na ko ba li tubaab yi bëggoon amuñu ko. Loolu di lu am solo loo xam ne buñ ko waxoon rek ci njàmbaaru sëñ mu doy. Waaye xoolal nag li mu injaas, mooy dëkk yi mu sanc sos, nga xam ne tey sagu Sénégal la, ndamu Sénégal la. Mënuñoo tudd Sénégal te tudduñu dëkk yooyu, lu mel ne Touba, ay Daaru Salaam, yooyu yëpp muy ay dëkk yoo xam ne ay àll lañu woon. Tey mu gor ko, sanc ko ba mu egsi fii mu egsi. Te niñ ko waxee, loolu lépp ci ak ndawam. Waaye ni ki noonu sëñ bi bi mu wootee, bi mu jëlee yoon wi mu jël, ñi ko toppoon ñépp ay ndaw lañ, ñépp, amu ci woon kenn koo xam ne, wala boog ñi ci ëpp Ay ndaw lañ woon. Ñu mel ne Cheikh Ibra Faty wala Cheikh Abdourahmane Lo wala Sëñ Mbàkke Bousso wala Cheikh Ibra Fall, ñooñu Cheikh Anta, ñooñu ñépp, Cheikh Adama Guèye, Cheikh Assane Ndiaye, ñooñu ñépp ci seen digg ndaw lañ tolloo. Waaye gis nañ kenn ku nekk xam ne ñooñu njàmbaar gi ñu wane ci seen digganteeg sëñ bi ci fànn yëpp, ci tarbiya bu leen sëñ bi doon tarbiya, njàmbaar buñ ci wane, waaye ñoom seen bopp seen njàmbaaru bopp seen digganteeg seen borom, ak gannaaw bu fi sëñ bi jógee seen njàmbaar bu ñu wane ci loo xam ne tey tax na kenn du leen histoire bu leen fàtte mukk, te ñoom ñëpp ay ndaw lañ woon. Kon pour wane rek ne ndaw naka jekk dafa am taxawaay bu am solo bu jekk bu mu daan taxaw ci diineem waaye ci société, muy lu am solo. Ñu ñëw nag ci yàqute gi ñu wax nag ne léegi dafa am ci ndaw ñi. Yàqute gi lan la, ci fan nañ ko mën a, fan nañ mën a teg baaraam ne li yàqu la. Mën nañ ko tënk ci ñaari mbir leeral, mooy ci wàllu jikko yi ci boppam, waaye ak ci lu ñuy wax suluk, mooy comportement, doxalin ci boppam. Yàqu tamaaman, dafa yàqu tamaaman moom, maanaam ko am seetlu rek loolu da koy xam, te loolu bu ñëwee ci biir dana gën a leer. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee alxiyam al islamiya ak li ñuy tuddee al makarimul axlaaq, mooy ay jikko yu rafet yu am solo, ay valeur comme ni ñu koy waxee, dégguma tubaab nag, yu am solo yoo xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi, muy ay jikkoy islam yoo xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi doon ko jàngal. Jikko yooyu mooy lan? Mooy al iman, nit ki am ngëm, ngëm-ngëm, ak taqwa, ragal Yàlla, al xayaa, kersa, al amaana, kóolute, asidq, dëggal, maana, jub, muñ, njàmbaar, am dal, yooyu yëpp, am respect ci say waajur, fonk leen, topp leen, di wéy ci seeni ndigal, am ay royukaay yu rafet, nangoo nekk nit ku ñeme responsabilité, ku jàmbaare, waaye bañ a nekk nit ku tàyyel, ku yaafus. Loolu mooy ay xiyam yi nga xam ne, jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi na ko. Waaye jikko yi ñu wax nag léegi safaan bi mooy fekk safaan bi la ñuy gis ci ñi ñuy tuddee ay ndaw, wala ci ñi ëpp ci ñoom. Ñi ëpp ci suñu ndaw yi léegi li ñuy wax al iman, waxuma la sax di ko am, waaye xamuñu ko sax far, ngëm-ngëm, pas-pas bu dëgg ci seen diggante ak seen borom ak ragal Yàlla. Te loolu mi ngi gën a feeñee ci ni ñuy woyofale jaamu Yàlla, ni ñuy woyofale jaamu Yàlla ak ni ñuy woyofale topp Yàlla ak ndigali Yàlla yi ak tereem, ni ñu koy woyofale. Loolu ci lay gën a feeñ, ndax ku imaan nekk ci yow ak taqwa, lu toll ne lu pepp suuf ci ndigalul Yàlla doo ko woyofal, waaye lu tereg Yàlla lu mu néew néew, lu mu gàtt gàtt, lu mu ñàkk ñàkk solo ci say bët doo ko woyofal. Yaa ayuha allazina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ñi gëm, ku ngëm nekk ci moom dafay topp Yàlla ci waxtu wu nekk, di topp yenent bi ba noppi am kilifa. Kon ñàkk ngëm-ngëm moo waral loolu. Mi ngi feeñe foofu kon ci woyofal gi ñuy woyofal jaamu Yàlla ak topp Yàlla. Waaye ñàkk ngëm-ngëm gi dafay feeñal ci seen ñàkk diine, topp Yàlla ak ñàkk diine. Waaw, ma diine ci boppam duñ ko am. Te loolu ku diine ku am lu néew ko bari ci ngëm doo woyofal diine. Ila lazina taabu wa aslahu waxtasamu billahi axlasoo diinahum fa ulaayika ma al muminin. Ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy sellal diine, di ko dund na leen ko Yàlla sante, na leen ko Yàlla digal. Waaye bu ñuy xool léegi ndaw ñi, ñi ëpp ci ndaw ñi, li ëpp ci seeni waxtu ñu ngi koy def ci ay fo ak i caaxaan ak ci loo xam ne du lu neex Yàlla, ba nga xam ne sax da ngay jàpp ne sax looloo taxoon suñu borom bind leen, maanaam fo ak caaxaan. Mooy li suñu borom afa asibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaxun. Ndax da ngeen yaakaar ne dama leen bind rek ngir ay caaxaan ak i fo, yaakaar ne du ngeen dellu si ci man. Kon ñàkk ngëm-ngëm googu lu fës la. Te ngëm mooy li jiitu ci doomu aadama. Awwalu ma awjabahu rahmaanu Xat xana alal mukallafi al imaanu. Sëriñ Tuubaa nee na li Yàlla njëkk a waral ci mukallaf mi mooy al imaan, gëm. Kon loolu lu ñu seetlu la kon ne ak yàqute la, mooy ñàkk ngëm-ngëm gi. Waaye xadamul xayaa mooy ñàkk kersa gi nag, nga xam ne amatuñ lu ñuy rus, amatuñ luñ jomba def. Te kersa mooy siinatul Muslim, maanaam jullit taaram li koy rafetal, li koy xàmmee ak keneen ku dul jullit mooy alxayaa, mooy kersa. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne diina ju nekk am na jikko juñ la xamee, jikko yi islaam nag mooy lan? Mooy kersa. Wax mooy na ngeen am kersa, bu ngeen amul kersa kon lu leen neex mën ngeen a def, ndax nit ki bu ñàkkee kersa rek jombatu la def dara. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ko ci Masaalikul Jinaan ne wastaxyi min nasari rabbika al alim fa adamul hayaau siimatul laim. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na na ngay rus sa borom, na ngay am kersa sa diggante ak sa borom, te ngeen xam ne ñàkk kersa mooy màndargam waaju nekk ci safaan bi, maanaam waaju bon. Baatub laim la jëfandikoo. Laim kenn ku nekk xam na lim làmboo ci ay maxnaa, am lépp luy wàllu ak mbon rek mu ngi ci biir baat boobu. Sëriñ Tuubaa nee na ñàkk kersa nee na mooy moom la ñuy moom mooy màndargam kon waajoo xam ne laim la. Kersa buñ koy wax du rek nit ki dana rus nit ñi ba bu ko nit ñi dee gis daal, li fekk nit ñaa ngi koy gis mi ngi rafetal di sellal, waaye bu wéetee ci am néegam kenn gisatu ko, fàtte na Yàlla lu ko neex def. Waaye kersa mooy lan? Mooy da ngay rus nit ñi, waaye da ngay rus Yàlla, di bàyyi xel Yàlla ci waxtu wu nekk, xam ne Yàlla waxtu wu nekk mi ngi lay muraaxaba, mi ngi lay gis. Kon ñàkk kersa boobu lu ràññee ko la moom itam ci yàqute gi la. Waaye bokk na ci ñàkk yàqute gi mooy ñàkk li ñuy wax al adab, yar, ñàkk yar. Nga xam dañ ko def ñaari xaaj. Da ciy am ñoo xam ne moom jàngaluñ leen wala boog jànguñu yaruwuñu, jànguñu yaruwuñu. Loolu moom mooy li yées, ndax nit ñaar yooyu ko tënk, xam-xam akub yar. Wa mal maru ila isnaani xaqlun wa mantiq fa man faatahu haza wa haza faqad damar. Sëñ Tuubaa ne nit ñaar yi rek la, mooy xam-xam bi ak teggin yi, xel mi. Xel mi mooy ñu yar ko ba xelam nekk xel mu mat moo xam ne ci ak njub rek ci la koy jëme. Mu ne nit ki bu ñàkkee ñaar yi rek moom li ñuy wax tadmiir, mooy mel ne nga fekk ab miir bu taxaw nga tàmbalee ci kaw màbbu ba ci suuf. Mais nit ki bu ñàkkee ñaar yi rek noonu la mel, mooy daal mel ne ku màbb, nit ku màbb. Wax ne waxlam bi anna al xilma wal ahmala ka adabin tuksibukal kamala. Nit bala moo am mat faaw xam-xam ak teggin nekk ci moom. Waxtu yu bare bari wane ne teggin moom mooy taaral, mooy taaru ki am xam-xam, waaye mooy taaru kiy jàng te bëgg am xam-xam. Ne nit ki bu ñàkkee ay teggin rek, waxuma la sax moom ci boppam nu muy ñàkkee solo, waaye nit ñi sax dañ koy jéppi, maanaam kenn du ko bëgg a jege. Maanaam ku mu jegee rek mu tayal ci moom, doyal ci moom. Kon gis nga ne loolu ñàkk ñaar yooyu am na. Am na koo xam ne kon jàngul, yaruñu ko. Am na koo xam ne itam moom jàngal nañ ko waaye dañ ko yarut. Loolu itam amul njariñ. Xam-xam bu àndut ak ay teggin du am solo. Fa kasratul xilmi bi xayril adabi jalibatun ila asa wa taxabi. Sëriñ bi nee na xam-xam bu àndut ak ay teggin li muy jural borom mooy ay nattu ak i musiba. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne it luñ seetlu la, mooy ñàkk jàng gi waaye ak ñàkk yar. Bokk na ci yàqute gi mooy ñàkk a jox ay waajur, sa ñaari waajur, wàccuwaay bi ñu am ci yow, wàccuwaay bi ñu am ci yow. Te kenn ku nekk xam na li nekk ci topp ñaari waajur, suñ borom place bi mu ko jox, nga xam ne sax daf ko méngale ak boppam. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu ila iyaahu wa bil walidayni ihsaanan ila axirihi, ila axiril aaya. Nga xam ne suñ borom daf ko méngale ak jaamu Yàlla. Maa ngi leen di dénk ngeen jaamu Yàlla tey defal seen ñaari waajur njëkk. Ñàkk a wormaal ak ñàkk a topp ñaari waajur ca na mu ware, loolu ak yàqute la boo xam ne lu feeñ la moom itam. Nga xam ne waxuma la sax ñàkk leen wormaal ak ñàkk leen fonk, waaye da ngay gis ñoo xam ne day mel ne yan xalibul mawasin, maanaam balance yi day wëlbatiku, day safaanoo. Léegi njaboot gi léegi ñooy doon kilifay waajur yi, ñoo leen di jox ndigal, maanaam ci seen i bëgg-bëgg rek la ñuy jëmloo seen i waajur, nga xam ne dañu leen ci sax di forcer, di forcer. Loolu lu ràññeeku la, loo xam ne Lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tuubaa moom itam gannaaw bu weesoo aaya bi ma wax léegi, Sëriñ Tuubaa fàttali na loolu, mooy topp ñaari waajur ak di moytandiku seeni tere, waaye sax ci seeni ndigal. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran ila amrihima wantahi an jamihima nahayak. Nee na na ngay defal njëkk sa ñaari waajur ci foo toll, na ngay daw di jëm ci seen ndigal, waaye lépp luñ la tere na nga ko bàyyi. Kon loolu ñàkk wormaal ñaari waajur ak ñàkk leen a fonk ci ak yàqute la, waaye itam ñàkk am respect ci ñi lay féete mag. Ku la mag respect bi nga ko war a jox, ndax Sëriñ Tuubaa daf loolu, gis nga Nahjul Qadaa il Haaj ni mu ñu ko jàngale, nga xam ne fa mu tàmbalee rek mooy teggin, fi mu tàmbalee mooy wormaal ki la féete mag, yërëm ndaw ki nga xam ne sa moroom la nga def ko ne sa bopp. Nee na foofu la teggin tàmbalee, waaye loolu amatut. Mooy nit ñi respect bi ñu war a am ci ñi leen di féete mag, léegi doo xàmmee sax ki mag ak kiñ mag. Yërmaane ji ñu war a am ci ñi leen féete ndaw amatuñ ko. Respect bi ñu war a jox ki nga xam ne mooy seen moroom ci jëflante ak moom ci jëflante bu rafet, ni ko sëñ bi dénkaane ne bokk na ci teggin mooy ngay jëflante ak nit ñi ni nga bëggee ñu jëflante ko ak yow. Loolu amatut. Loolu am kenn ku nekk daal ni la neex rek ngay doxe. Kon loolu itam ak yàqute la boo xam ne mën na ci def. Nga doog a ñëw nag ci yi nga xam ne mooy gën a tas, muy worgeeg firi kóllëre geeg yooyu nga xam ne moom bokkut sax ci mandargay ab jullit, bokkut ci mandargay ab jullit. Su ma waaw foo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, na ngeen di matale kóllëre ndax suñ borom bu ëllëgee dina leen laaj kóllëre googu. Waaye gis nañ wor gi ni mu bare, dem na ba nga xam ne sax lu la waay di wax da ngay yaakaar ne dalay nax, ndax nu war tasaaro. Te loolu yonent bi dafa waxoon ne am na ñeent yoo xam ne bu nekkee ci nit ki rek, benn bu ci nekk nit ki rek na ngeen ko mën a joxañ ne moom ab munaafiq la, waaye du ab jullit. Mu ne woon ñeent yooyu mooy koo xam ne bu waxee ci biir wax ja dana ci dugal lu dëgg, bu diggee bañ yaakaar ne la muy digg dana ko def, mu wuteeg la mu digge woon, buñ ko wóoloo ba am ci moom yaakaar mu war. Nee na ñeent yi comme nekk ci moom rek na ngeen mën a xam ne kon kooku du jullit dëgg-dëgg, waaye munaafiq la. Sëriñ Tuubaa wattandiko loo nañu ko, waxlam bi anna xulfa waxdin wa kadib min afatil adisi xanhuma tanib. Nee na ngeen mooy tandiku wor ak wuti ab dig, ndax ñooy ci ayib yi gën a mag la bokk. Nga doog a ñëw nag ci yi nga xam ne moom waxuma la sax daf leen di lor seen waa jikko, waaye ñoom ci seen bopp lay gën a yor, lay gën a lor. Mooy ni ñu wax ndaw ñi ñu wax léegi joxe ci exemple ci ñoom, mooy ci seenu njàmbaar. Waxuma leen ndaw ñi léegi mën a fexe ba àgg foofu ci wàllu diine, waaye lu leen di jariñ ci seen àddina sax far defatuñ ko. Na ngir lan? Ngir tayel ak jàpp ne maanaam daal dañoo war a xëy xëy rek am àddina ak li ci biir te duñ sonn, te duñ sonn. Nga xam ne ni ñu waroon a sonn ci lu leen di jariñ ci seen àddina ak lu leen di war a jariñ seen ëllëg ci seen kanamu seen borom defatuñ ko. Te loolu itam sëriñ bi, ndax sëriñ bi lu mu tudd ci ay njàngaleem rek daf ko marqué ci jamono ji mu doon dundee, waaye ci jamono jii nag lay gën a feeñe. Mooy li mu doon wax wa daxatan wa raaxatan lan yoosira sax sun araada an yakuna moosira. Nooflaay ak loxoy kese mënta jariñ nit ki dara, te ku am xel du leen tànn ñoom ñaar. Waaye lan, nit dafa war a nekk ku jàmbaare, nekk ku sawar, nekk koo xam ne fu mu toll day nekk ci lu koy amal njariñ ci dundu addinaam, waaye day nekk ci lu koy amal njariñ ci addina. Wax lam bi annal majda laa yunaalu ilaa bi xadrin kadd. Nit ki bu bëggee am tedd nga, bëgg am dara, faaw mu sonn. Képp ni ngay sonne rek noonu ngay jariñoo. Waaye fekkee ne yow nangu woo sonn, da ko jóg rek ngay def. Loolu moo indi bitaale bi ñuy wax, maanaam ñàkk a liggéey, am liggéey bi ñuy wax, ba nga gis ndaw ñi ñuy jël ay gaal di dem bitim réew, yooyu yëpp loolu moo leen ko yóbbee, mooy tayel. Waaye nit xel mi ko Yàlla defal ak kattan gi ko Yàlla defal, mu am lu muy wërsëgoo ci àddina, loolu bu jëfandikoo xelam ak kattanam, loolu du jafe ci moom. Waaye nag tayel ak ñàkk doon jàmbaar, ñàkk sawar, loolu moo leen yóbbu ci yooyu yëpp. Nga doog a ñëw nag ci yi nga xam ne mooy yi gën a doy waar moom itam, muy lu jëm ci wàllu jëfandikoo loo xam ne lu araam la, muy sàngara wala dorog bi wala di tox. Yooyu yëpp ay yàqute la loo xam ne kon yàqute yi mënoon moom rek doyoon na waxtaan. Man dañ ko doon lim yii rek ngir ñu mën cee teg baaraam. Kon loolu yàqute la. Waaye ci comportement yi, Ci doxalin mooy ci ni ñuy solo wala ci ni ñuy waxe wala sax léeg-léeg ci ni ñuy doxe. Bu dee ci col gi moom loolu ñëpp xam nañ ko, nga xam ne góor ñi léegi ñoom ni jigéen ñiy sole la ñuy solo, jigéen ñi ñoom itam safaan bi ni góor di solo la ñuy solo, nga xam ne léegi doo xamee sax góor ñi ak jigéen ñi, doo xamee góor ñi ak jigéen ñi. Te loolu lu doy waar loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbboon na ñuy def loolu, rëbboon na ñi nga xam ne dañuy nuru nuru góor ñi nga xam ne dañuy nuru nuru jigéen, rëbbu jigéen ñi nga xam ne dañuy nuru nuru góor. Kon col gi mooy góor goo xam ne dafa sol lu mu wërta sol, colu jigéen la, wala jigéen goo xam ne dafa sol lu mu wërta sol ndax colu góor la. Loolu ak yàqute la gu doy waar. Waaye itam wala bu ñu dee solo sax loo xam ne lu rafet la, ñu solee ko colin woo xam ne du colug islam, du colug islam. Mooy li Sëñ Tuubaa doon wax ci naxju naan waxan sarawiilika la taksif abada fa innahu min tarki aadabin yuhad wa huwa yura min siyamil asrari fusaaqi assaana sawil idbaar. Loolu moom ngay gis léegi, mooy li nga xam bu colin goo xam ne da ngay wuññi say awra muy feeñ, moo xam sa jumbux wala say bëti oom yooyu di feeñ. Loolu moom la ñu gis col googu. Nee na ñu nekkoon ca gànnaar muy ay caay-caay yoo xam ne dañu leen xasaan, ci giru xasaan ñoo daan solo noonu. Col googu moom ngay gis, yaakaar naa du ma tudd tur wi, waaye ñëpp xam nañ col gi may isaara, gi may junj, xam nañ col googu nu mu tasaaroo. Loolu bokkut ci colinu islam. Kon loolu lu am solo ci wàllu col gi yàqute la. Waaye itam ci wax ji ni ñu ko waxee, wax am suñu boobu dafa wax ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa xuulu xawlan maarufan. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla tey wax wax ju rafet, wax ju yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku gëm Yàlla da ngay wax aw yiw baa nga noppi. Waaye léegi booy dox ci mbedd mi, yow da ngay mujj tiit, da ngay mujj tiit, ndax kaddu yu ñagas yooyu dégg ndaw ñi di ko joxalante ci seen biir, di ŋaññante ci seen biir, fa ŋaññante gën a ñaaw, di ko jëmale ci seeni waajur wala sax ci lu gën a doy waar loolu. Loolu itam ak yàqute la goo xam ne lu ci nekk rek dañuy tënk rek, nga xam ne mënoon nañ sax gën ko leeral, waaye lu ci nekk dañ koy tënk. Kon loolu ay yàqute la, loolu mooy yàqute yi nga xam ne mën nañ ci teg baaraam. Léegi nag sabab yi lan mooy asbaab yi yàqute gi ñu wax lépp, lan mooy bi ci gën a mag mooy sori guñ sori diine, sori guñ sori diine ak njàngale islam ak di mbubboo diine te niñ ko war a dundee ci suñu dund mu nekk loo xam ne waaqi lay nekk suñu dund, nga xam dañ koy tatbiq. Loolu dafa des bu baax. Waaye sori diine ba noppi gën a jege nag tubaab yi ci seeni doxalin ak ci seeni njàngalin ak ci seeni gëm-gëm, ndax kenn ku nekk xam na ne ñoom ñett yooyu ma lim ci ñoom yëpp, moo xam diine ja wala muy doxalin ba, amul lu araam ci ñoom, ñoom lépp a dagan la, dara araam. Léegi nag ñu roy leen ci seeni doxalin ak seeni aada, dem ba nga xam ne léegi mënatuñu, ñun xàmmeetuñ sax liñ moom ak liñ moomul. Loolu bokk na ci li jur yàqute gi. Te suñ borom dafa wax ne wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fa tafarraxa bikum an sabilihi. Mu ne sama yoon a ngi nii, mooy yoon wu jub mi, ni ngeen ci jaar. Bu ngeen ci jaaru topp yeneen yoon yi, da ngeen dem ba réer, du ngeen xam sax ci wan yoon ngeen war a jaar. Loolu mooy li ñu jaar. Moo tax it mooy tandiku la woon na ko, nee na ñi na ngeen mooy tandiku di wuuteeg mbirum Yàlla te mooy diine. Saa yu wuuteeg moom rek fitna dana leen jot. Te yii ma lim yi yëpp ci ay yàqute, fitna la joo xam ne dafa jot. Kon li ñuy wax fitna la ci ndaw ñi, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa rëdd ñetti rëdd ci digg bi, ci ndeyjooram, ci càmmooñam. Daane rëdd bii ci digg bi mooy rëdd bi jëm ci yoonu Yàlla. Ñaari rëdd yii ci des nag, bu ci nekk saytaane ngi ci di woote, bu ci nekk rek seytaane ngi ci di woote. Ne na ngeen ko moytu, na ngeen moytu ñaari yoon wi te tegu ci yoon wii muy siraatal mustaqim. Daal di jàng aaya boobu ma wax léegi, wa anna haza siraati mustaqima. Kon loolu bokk na ci li ñu jural yàqute gi, bokk na ci sabab yi mooy sori gu ñu sori njàngale islam. Waaye itam sori gu ñu sori njàngale suñu kilifa yu baax yi, suñu mag ñu baax ñi, njàngale yi ñu doon jàngal ak yarin yi ñu doon yar, fi ñu doon teg nit ñi, sori guñ ko sori. Loolu ndax bu ñuy jeexal da nga gis ku mel ne sëriñ bi ni mu doon jàngale ak ni mu doon yare, nga gis ni njàngale yooyu bu ñu ko toppoon mën naa am lu baree bare lu ñuy dal ci ay jafe-jafe, mën nañ cee mucc. Waaye sori guñ ko sori, loolu bokk na ci li ñu ko yóbbee. Waaye itam bokk na ci sabab yi mooy ñàkk am nag ay royuwaay, wala boog buñ ko amee royu yi ci ñoom. Léegi ñi ñu war a def ay royuwaay di roy ci ñoom, Am na ñu ma tudd léegi bi may tàmbali ci ay ndaw yoo xam ne am nañ ak njàmbaar, ñooñu ay royukaay la, waaye léegi royetuñ ci ñoom, dañuy dem ñeneen ñoo xam dañ leen tudde neneen ak nu ñu leen mën a tudde, def leen ay royuwaay, te ñooñu duñ royuwaay ci genn fànn. Waaye li am mooy kay ñoom dañoo nekk ci yoonu saytaane, yoonu saytaane lañ nekk, ku leen topp ñu yóbbu la ci yoon woowu. Loolu lu fés la loo xam ne ñi may déglu ñëpp xam nañu. Bokk na ci sabab yi itam ñàkk a jàng ak ñàkk a yar, réer. Nit moom bu jàngul rek, bu réerul rek, lu ne mën na ko dal ci àddina, ndax du mën a ràññee lan mooy dëgg ak lan mooy ab safaan. Qul hal yastawi allazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Te gis nga bayit bi ma waxoon léegi Sëñ Tuubaa ko marawu ilasnaani xaqlun wa mantiq. Waaw, nit ñaar la, xam-xamam ak xelam. Bu ñàkkee yooyu rek moom daanaka amatut. Kon ñàkk a jàng, waaye itam ak bàyyi yarin bi nga xam ne mag ñi doon nañ ko yare, sori guñ sori loolu, mag ñi nañ doon yare seen njaboot, teel leen a yar ci diine, teel leen a yar ci ak njub. Nga xam ne mag ñi sax am na yarin yoo xam ne dafa moo tax Sénégal dafa dem ba nga xam ne seen aada dafa jaxasoo ak diine. Te loolu li ko waral mooy mag ñi niñ doon yare, dafa am yarin yu ñu doon yar yoo xam ne da nga boo ko toppee ba ci biir da nga naan lii ci diine lañ ko tibbe. Waaw, loolu yarin yooyu ñu sori ko. Loolu kon ci ay sabab la. Mu bokk nag ci sabab yi nga xam ne moom itam jamono ji ñu toll li ci gën a doy waar la, nga xam ne moom xam naa mbokk yi du ñàkk bu ñëwee ñu taxaw ci bu baax, mooy jumtukaay yu bees yi nga xam ne dafa xew. Moo xam muy wàllu ihlam média bi ci fànn yëpp, média ihlam ci fànn yëpp, moo xam muy rajo wala muy télé wala muy journaux, fànn yooyu boo ci jël rek bis bu set, rawatina fii suñu réew mi, bis bu set li ñuy wane mooy loo xam ne dafay yàq ndaw ñi, daf leen di yàq, waaye daf leen di tourner jëmaleen ci yoonu seytaane. Bis bu set nag laa wax ci ñetti fan, moo xam rajo bi boo koy déglu, kaddu ya nga cay dégg mooy kaddu yu ñaaw yoo xam ne nit musta xalaat ne nit dana ko ñemee wax ci ab rajo. Bu dee télé bi ñu lay wan loo xam ne bis bu set ba nga xam ne diine sax bu ñu la ko dee jox, bu ñu ne laa tey diine lañ lay tegal, diine ji sax maanaam ngir dem buñ dem ba nga xam ne dañoo fes ci ay caaxaan, danañ dem ba dañ ciy dugal ay caaxaan ba nga xam ne yow bu la diine ñoroon nga bëgg ko seetaan sax doo ko mën a seetaan, ndax ne muy caaxaanee da ngay xam ne boo xamee diine da ngay xam ne lii dara du dara du dara ci diine. Yëmatuñ sax ci di ko wane, waaye dañuy jas bu nag nit ñi di leen ci xëcc, di xëcc ndaw ñi ci loolu, waaye sax di leen ci former, di leen former ci ay caaxaan ak ci ab safaan. Loolu gis nañ ni mu xewee ci jamono yi ci suñu télé. Nga doog a ñëw nag ci internet. Internet moom itam mu am lu tasir salbiya, mooy jeexit bu bon boo xam ne mi ngi koy def ci ndaw ñi léegi. Ndax ñi ëpp ci ndaw ñi, li ëpp ci seeni waxtu léegi ci internet bi lañ koy def. Te bu fekkoon dañ koy def ci lu leen amal njariñ, am na njariñ, am na lu ci am njariñ, waaye ñi ci ëpp ci ñoom dañ ko cay jeexal ci loo xam ne buñ ci nekkoon suba ba ngoon boo leen waxee loo ci jariñoo duñ la ko mën a wax, duñ la mën a wax ne jëriñ naa ci dara, waaye yàqute gu bari lañ ca la def ci ñoom. Kon loolu bokk na ci sabab yi nga xam ne ak it léegi yooyu yëpp mooy moo wax muy média bi, télé bi, rajo bi, journaux yi, internet bi, ba noppi nag ni mu ubbikoo ak ni mu yombe, nga xam ne maanaam gone xale ba gën a ndaw sax mën na koo amee na mu ko bëggee ba noppi te amul muraaxaba, maanaam amul ku leen di surveiller, ku leen di wax ne leen fii ngeen ci war a yem, ñoom dañ ciy dem ba jeex rek, xamuñu fañ ci war a yem. Loolu kon bokk na ci sabab bi. Léegi nag ñan ñooy responsabilité yi, kan ñan ñoo ci am wàll? Ñi ci am wàll bokk na ci waajur yi ci seen bopp, kenn jiituwu leen ci. Waajur yi dafa am warteef bu leen war ci seen njaboot, du rek dundal seen njaboot jox leen ñu lekk ñu naan, waaye njaboot gi dañoo am ci ñoom xàq ci ñu war leen a yar, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi. Yonent bi ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te bu ëllëgee bu ngeen jàkkaarloo suñu borom danañ leen laaj ni ngeen doon sàmme, li ñu leen doon sàmmloo, nan ngeen ko doon sàmme. Suñu borom wax ne yaa ayyuha allazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal hijaara alayha malaikatun xilaasun sidaadun laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Mu ne yéen ñi gëm na ngeen fexe ba aar seen njaboot ba musal leen ci sawara. Kon waajur yi ñu am responsabilité bu mag ñoom itam ci yàqu googu, te mooy taxawaay bi ñu waroon taxaw ci seen njaboot, yar leen, jàngal leen, di leen bàyyi xel, fexe ba sàmm leen, ba ñoŋal leen, ba ñu mën a mucc ci yàqute googu. Taxawaay boobu defatuñ ko. Am nañ ci wàll. Kon bokk na ci ñi ci am wàll mooy ñi ñuy jiite ci suñ réew. Réew mu nekk dafa am ay njiit.
Ñi ñuy jiite, ndax ñi ñuy jiite, li tax ñu tànn leen ñu war ñoo jiite mooy dañoo bëgg ñu jagal, maanaam defar réew mi, muy nekk réew moo xam ne réewu njub lay doon, réew maanu, réew moo xam ne réew nit ñu am diine, yar nit ñi. Waaw, loolu ci seen warteef la bokk. Léegi nag bu fekkee ne ñoom loolu mooy seen warteef, defuñu ko, waaye ba noppi ñuy gis ci ñoom loo xam ne safaanub loolu mooy ñuy dégg ci ñoom ger, wala ñuy dégg ci ñoom wor, wala ñuy dégg ci ñoom nax nit ñi ba jël seen alal, ñuy wax njublan ak nu ñu ko mën a tudde, ñu di ko dégg ci ñoom. Loolu kon, te loolu lépp ndaw ñi dañ koy jël, ndax bu fekkee ne ñoom ñooy seeni njiit, li ñuy def rek ñi nekk seen suuf ñoom dañ leen di roy ci loolu. Moo tax léegi sax réew mi fi mu toll, gis nga dem na ba am jafe-jafe ci ku nekk da nga naan waa man bu may tànn ku may tànn kan lay tànn, ndax léegi ñi fi nekk ñëpp nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñu war a jiite, ku ci nekk rek yaa nga am ci lu ñu lay tuumaal ci loo xam ne du ak njub. Kon ñoom ñooñu ñuy tuddee ay njiit am nañ ci wàll, waaye ba tey ñoom it dañ ci am wàll ci côté bu am solo, mooy génn gu ñu génne diine ci seen doxalin, ci seen nisaam ak seen xukum, siyaasa bi ñuy doxal, politique bi ñuy doxal, lépp luy diine ñu génne ko ci, sore la ko ci, boolewuñ ca daray diine dara. Loolu bokk na ci ñoom itam kon li nga xam daf leen ciy jox wàll bu baax a baax. Bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen tudde ay jàngalekat, moo xam kiy jàngale xam-xam diine, wala kiy jàngale tubaab, wala kiy jàngale sax alquran, ñoom itam dañ ci am wàll, ndax jàngale ñaar la, at tahlim wa taskiya, ñaar yi ñooy ànd. Du caagi ne jàngal da ngay ñëw rek ki ngay jàngal nga ñëw sol ko ba mu fees rek bàyyi ko mu dem, waaye déedéet, tahlim wa taskiya, wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikma, loolu suñu borom wax. Yonent bi daf leen di jàngal waaye daf leen di sellal, yar leen. Kon ñaar yooyu ñooy ànd, ak tahlim wa taskiya. Waaye léegi ñu ëpp ci jàngalekat yi dañuy def tahlim waaye defuñu taskiya. Bu fekkee nag da cee am ci ñoom nag ñoo xam ne dañuy am nag yeneen comportement yoo xam ne du comportement yu rafet, ba ñi ñuy jàngal di ko royee ci ñoom mu gën a doyati waar. Kon ñi ñuy tuddee ay jàngalekat ñoom itam am nañ ci wàll. Waaye ñi ñuy tuddee it ay njiiti diine, ay kilifa yi diine, ñoom itam dañ ciy am wàll bu mag a mag a mag, ndax ñoom seen warteef mooy digle lu baax ak tere lu bon ci jamono bu nekk. Saa yuñ gisee loo xam ne ak yàqute la, ñu taxaw wax ca ba loola dañ, waaye sax nag ci di digle lu baax. Kon loolu bu ñu ko deful rek dañ ci am wàll. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Suñ borom nee na buñ laajee ñi ñu yónni woon ci ñoom ba noppi, dinañ laaj nag ñi ñu yónni woon ne leen bu ngeen demee na ngeen digle, na ngeen tere. Te sëñ si Abdul Ahad Mbakke daf ko daan firee ne képp koo xam ne boo waxee ñëpp na tekk di la diglu rek, mursal nga ca ña ngay waxal. Kon ñooñu ñuy tudde ay njiiti diine it, ñoom it dañ ciy am wàll bu mag. Loolu kon mooy ñi nga xam ne ñoom ay masuuloo lañ, am nañ ci responsabilité. Ñu ñëw nag ci saafara bi, foofu la ñuy jeexale, mooy tomb bu mujj bi. Lan mooy saafara bi buñ bëggee mucc ci yàqute boobu ak feebar boobu? Nan lañu def? Ba ci jiitu mooy jéem a delluwaat nag ci diine. Faaw ñu delluwaat ci diine, bañ a rek mbubboo diine, waaye ñu dund ko, ñu dund diine ci suñ lépp, ci suñ lépp. Ni ko suñ borom wax: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salaat wa yutu sakata wa dalika diinul xayima. Waaw, digaluñ leen lu dul ngeen jaamu Yàlla, sellalal Yàlla seen diine, dund diine ca anam gëm gën a rafete, taxawal julli, joxe asaka, woor. Suñ borom ne loolu mooy diine ju jub. Bu ne diinul xayima mooy lépp luy lu rafet rek mi ngi ci biir. Kon bu ñu bëggee am dellu teguwaat ci yoon wi, faaw kon ñu delluwaat ci diine, mooy wa anna haza sirati mustaqiman yooyu ñu waxoon rek, faaw ñu teguwaat kon ci yoon wi. Loolu kon ci saafara yi la bokk. Bokk na ci saafara yi mooy delluwaat ci njàngale yi mag ñi, rawatina nag ku mel ne Sëñ Tuubaa ay njàngaleem, nga xam ne moom njàngaleem yëpp pour teg ndaw ñi ci siraatul mustaqim la. Doy na sëkk rek buñ ci jëloon njëlbeenu tasawudu sixaar, muqaddima boobu mu def, ma ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil hulumi istaxilu fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalis as-saxaawa walaasimu man laa yasaalu aabida li rabbihi ila hudahu xaida. Loolu rek bu fekkoon ne ndaw ñi dégg nañ ko bu baax ni ko sëñ bi waxee, ñu jëfe ko, mu doy sëkk ñu mën a mucc ci kon ci yi ñu doon wax. Mooy li mu wax ne yéen ndaw ñi, bu leen yittewoo lu dul ak njub, seen yitte jëpp na ngeen ko def ci ak njub. Bu leen yittewoo lu dul jàng alxuraan, mokkal ko, waaye di ko jàng, te nag moytandiku lépp loo xam ne ak texee di la, fépp fu ak texe di nekk ngeen di ko daw.
Te ngeen di taqoog ñoo xam ne dañ leen di wombat, di leen teg ci ak njub, di leen teg ci siraatal mustaqim. Njàngale yooyu kon buñ ca delloo rek mën nañoo am saafara kon ci loolu ñu doon wax léegi. Bokk na ci saafara yi mooy delluwaat ci njàng, jàngiwaat, dem jàngiwaat, jàngi jàngi bu baax, rawatina nag njàngum diine, ndax xam-xam nuurul xayaat mooy leeral dundug doomu aadama, waaye mooy moyen bi nga xam ne ci la nit ki mën a jaar ba réussir ci dundug addinaam, waaye réussir ci bu ëllëgee bu dajee borom. Alxilmu wal xamalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam ak di jëfe sa xam-xam nee na dafay ñot di lépp lu yiwu addina ak alaaxira. Kon faaw ñu delluwaat ci xam-xam, rawatina ndaw ñi. Moom daf leen ci jagleel ak wàll, tudd leen: yaa ayyuha subaanu in xiftum xajal fa qaddimu taaluman qabla al amal. Nee na yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcce ëllëg, mooy li ñu doon wax nii lépp gàcce la, mooy yàqute gi ñu wax lépp gàcce la ci ndaw ñi. Waaw, mu ne nag mooy gàcce googu mu leen doon dawal mooy loolu, mooy kon bu ngeen ko ragalee faaw ngeen delluwaat ci sàkku ji xam-xam. Waaye itam bokk na ci saafara yi ñu delluwaat nag ci kon yaru mag ñooñu, noonu mag ñi doon yare, ñu delluwaat ci, ndax teggin mooy lépp, mënta ñàkk. Kon loolu mooy yi nga xam ne lenn la ci saafara yi ëpp solo. Waaye itam jëlaat royuwaay ci ñi nga xam ne ñooy royukaay dëgg-dëgg. Waaw, ñooy royukaay, ñu roy ci ñoom ci seenu mbaax, ci seenu njàmbaar. Doy na ci rek ñu tëje ko koo xam ne tey buñ ko joxee royuwaay rek, buñ ko royoon addina bi yëpp yëpp jag, muy Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku bisam ak dundam. Kooku buñ ko jëloon royukaay ci mbaaxam, ci njubam, ci ragal yàllaam, ci yiwam, ci njàmbaaram, ci fonk ay ñaari waajuram, ci rafetal ci jëm ci ñëpp, ak ci jikko yu baree baree bare, buñ ko ci royoon rek, kon dañuy wax ne Sénégal dana bokk ci réew yi gën a développé ci wàll yëpp, ci fànn yëpp, ci diine, ci politique, ci économie, ci fànn bu mën a doon, buñ ci jëloon roy. Kon faaw ngir ñu mucc ci kii yooyu, faaw ñu delluwaat ci royukaay yooyu. Kon xam naa ne ñi ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Dañ doon góorgóorlu rek, xam-xam bi matewu ko yéene ji, ndax lii dafay lu am solo, dafay loo xam ne jamono bu nekk dafa war di am, ndax gannaaw seytaane ak kuréelam jamono bu nekk ñi ngi daje di def lu neexut Yàlla. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a tegu ci yoonu Yàlla yi, war nañ ñoom itam jamono bu nekk ñuy nekk ci loo xam ne daf leen di mën a musal ci loolu. Kon ñi ngi sant kilifa yi fi teew yépp. Bi may tàmbali fekk na Serigne Cheikh mi moom itam di suñ kilifa, fekk ko fi woon, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko jégalu bu baax, waaye itam di jégalu bu baax ndax am na yeneen kilifa yoo xam ne ñu ngi fi teew te li ma doon wax ñoo ma ko gën a xam bu baax a baax, mooy waa kër Cheikh Abdourahim Dem gi nga xam ne buñ ci tuddee Sëriñ Fallou rek mu doy sëkk, nga xam ne kon ñoom ñëpp ñu ngi fi woon di teewlu waxtaan wi. Du ñàkk ñoom it am nañ ci ay taxliqaat yu ñuy def ci waxtaan wi. Kon wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu yàlla ñu di ko baam. Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñu ngi lay sant ci waxtaan yi bu baax a baax. Cheikh Mouhamadou Mountakha, afwan, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan yi. Waxtaan boo am solo la te matale te tegu ci xam-xam te gëstu bi itam xóot. Li Cheikh Abdou waxoon ci njëlbeen ni borom xam-xam la di gëstu gëstu bu xóot, bu ko waxutoon te nga déglu waxtaan bi nga mën ko waxal sa bopp, wax ne borom xam-xam la di gëstu gëstu bu xóot, ndax waxtaan wi dafay yëkkati ko tegu ci base bu kawe boo xam ne lépp ci xam-xam la dajaloo. Loolu ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la ci gërëm, ndax day jur ak dalum xel ci ñu mel ni yéen nga xam ne danañ ci xamee ni kon ñu bari am nañ sens ba nëgëni si ngir mën a ginde li fekk yéen a ngi fi ak ñu mel ni yéen. Yàlla suñu borom barkeel xam-xam bi te saxal ko te dëgëral ko ba li nekk ci yow nga mën ko def ci am mbooloo mu bari bari. Ngir def ci ay taxliqaat ci waxtaan wi dana jafe, ndax waxtaanu boo xam-xam nga di ca commenté lu jafe la. Thème bi itam doon thème bu jafe, te mooy azmatul axlaaqiya, te ci asbaabuha wa ilaajuha, te mooy crise des valeurs ak cause yi Ak solution yi nga xam ne moom lañ ko war a trouver. Mu doon thème bu am solo, nga jëmale ko ci asabab nag, te mooy waxambaane yi. Nga wax wax ju am solo ci njëlbeen, nga wane ni daanaka ñooy suuf bi ci ñi ci kaw suuf, kon ñooy ñi gën a bari ci nit ñi. Kon mu doon ñu gën a mat a taxaw ndax bari gi bari ba noppi. Nga def li ñuy wax rappel historique, tàmbalee ko ci yonente ya wàcce, wax naka jekk taxawaay bi Musaa te la ñu ko mayoon muy melowoo ay màndarga yu tax loolu ñu man ko, nga wane ne ba nëgën si loolu mën a nekk. Bi nga ñëwee nag ci yàqu-yàqu yi nga xam ne mooy jëm yàqu jikko yi, li nga ci njëkk a wax mooy li wér. Li ko waral mooy sore guñ sore li nga tuddee al qiyamul islamiyya, te mooy les valeurs islamiques. Sore guñ ko sore ak bàyyi guñ ko bàyyi di jëfandikoo li ñuy wax les valeurs occidentalisme wala occidental, bokk na ci la nga xam ne mooy li yàqu-yàqu bi gën a mag, al qiyamul gharbiya. Nga wax ni itam bokk na ci sore gi ñu sore liimaan, taqwa, al huda, sabru, mboolem xeeti jikko yu baax yi nga xam ne moo am ci diine, ni ñu ko bàyyee ak ni ñu ko soree, loolu nga wax ni yàqu-yàqu bu rëy la. Te li wér mooy imaan, te mooy ak ngëm ak taqwa, ku nekk ci yow dana sori yàqu-yàqu yi wala boog dana am lu tiit. Waaye yàqu-yàqu yi, ñàkk a tiit gi mooy amuñ ak ngëm ci Yàlla, amuñ ak taqwa, amuñ ak jub, mooy yàqu-yàqu bi gën a mag. Te nga wax ni loolu mooy li njëkk a war ci ñoom. Tari nga aw bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko wax: awwalu maa awjabahu rahmaanu qat'an ala al-mukallafi al-iimaanu, summa maarifatu maa yuslihu bihi faraa'id al-ayni jamii'an fantabih. Nga xam ne kon waajib la. Waajib mooy loo xam ne mënu koo ñàkk bañ a def, mënu koo tëb. Te itam mën nañoo wax ne sax boo ko defee deesu la ci sant, ndax da nga ko war a def par force. Mooy faaw da ngaa war a fexe ba am iman bi dëgër bi nekk ci yow, li say faral nga xam ne nga xam ne ko. Kon loolu sori gi ñu ko sori bokk na ci yàqu-yàqu yi. Nga wax ni itam ñàkk kersa, ndax li gën a fës ci yàqu-yàqu jikko yi mooy ñàkk kersa, ndax nit ñi rusuñ dara. Moo tax xab woowu sëriñ bi wax ci bayit woowu nga wax ne adamul xayaay chimatu layim, lu ma taxaw la. Ndax sëriñ bi daa wax ne ñàkk kersa màndargam, xam nga al layim, dama jàpp ne fii li ci gën a jub mooy ku tekkee dara, maanaam ñàkk kersa jikko yi ku tekkee dara. Ndax ñàkk tekki dara mi ngi tàmbalee ci Yàlla mi la bind rusoo ko, sa kilifa yi fi nekk rusoo ko, diine ji ak principe yi rusoo ko, loolu mooy ñàkk tekki dara. Mu ne adamul xayaay siimatu layim. Kon ak ñàkk tekki dara bokk na ci yàqu-yàqu jikko yi nga xam ne bokk na ci li tax nit ñi dañuy def yi gën a safaanu di ko def ci penc mi te duñ ci jaaxle, wala boog benn kersa du ci am. Loolu ak ñàkk tekki dara lay firi. Nga wax ne itam ñàkk teggin ak ñàkk fonk ay waajur, ñàkk respect, nga xam ni waxuma la war naa nit ñi, waaye barab yu baax yeeg lu baax ak amul dara loo xam ne di fi ne war naa nañ ko jox ko ab cër. Beneen yàqu-yàqu bi nga wax mooy tayyel ak al waqala, dañ koy firee semence, waaye mooy ak neenal, maanaam nit koo xam ne amul jenn yitte ci àdduna. Te loolu boo ko seetloo ci gone yi, yàqu-yàqu bi dafa feeñ solo. Day gis koo xam ni moom ci jëmmi boppam, waxuma la yàqoo ci maanaam diine, waaye day yàq sa société, di dellu ginnaaw am réew, ndax moom kàddoom gi dafa yàqu, ni muy jëflante nit ñi lépp dafa yàqu. Moom day jàng ba am ay diplôme, am xam-xam, waaye ni muy waxee sax bu demee ci ab société di déposé, buñ ko defalee entretien sax duñ ko jël, ndax waxee ne day ñàkk kersa, ñàkk teggin ba nga xam ne boo ko gisee muy dox ak ni mu sole rek nga nat ñoom, boo waxee nga maanaam gën ko nga xam ne kon tayyeel ak neenal gi bokk na ci lu ko indi yàqu kàddu gi. Kon loolu mooy yàqu-yàqu jikko yi nga wax. Nga wax sabab yi te mooy cause yi. Bi ci njëkk nga wax ni mooy bàyyi gi bàyyi diine, nga xam ne dañ ko sori teg ko fee, bañ ko jëfandikoo. Ñàkk jàng, nga xam ne dara xam-xam amuñu ko, gëstuwuñ, jéemuñu xam li aw yoon ñu jaar ci. Bi ci topp mooy ñàkk roy kilifa yu baax yi, maanaam ñàkk wut ay royuwaay.
Ci cause bu mag bi ci la bokk, ndax réew mi ñi fi baax sax du ñu leen tudd lu bari, waaye ñi fi yées bis set ñu tudd leen du ñu yem. Bu ñu joxee màndargam réussir, dañuy seet ñi gën a yées ci réew mi. Bu ñu joxee màndargam siiw, dañuy seet ñi gën a yées ci réew mi. Bu ñuy joxee itam màndargam maanaam dund bu neex na ci jàmm, dañuy joxe ñi gën a yées ci réew mi. Boo ko defee loolu daa bari ba nga xam ne bañ nañ ko ba léegi ñi wooyee bëri yi ñuy bëri nga xam daanaka bokk nañ ñu ko doon wax ñàkk kersa gi dañ ciy dugg ñi gën a tekkee daal, ndax yow ab xaalis boo xam ne bala nga ko am da ngay simmi ko ba set am mbooloo tiim la nga door am xaalis, loolu ci màndargam tekki dara lay firi, ñàkk a tekki dara. Kon ñàkk a roy kilifteef gi nga wax ni bokk na ci maanaam cause yi, li ko waral mooy ci li ma jàpp xeeti njàngale ñi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci réew mi, ñu di ko wax école laïque, ñu di ko tuddee éducation nationale lañ koy wax, ak donte baatu éducation moom may na ko jinne, ndax éducation mooy ab yar, di wax enseignement tout court, ndax ci la yam dañuy jàngale ay économie yooyu mën ko jàngale, waaye yar moom amu ci. Li ko waral mooy génne ko ci génne te loolu yaa ngi ko wax ci li nga xamee ni mooy solution yi. Nga teg ci beneen muy al wasaa'il i'laamiyya, mooy internet beeg rajo yeeg télévision yeeg yooyu yëpp nga wax ne ci cause yi nga xamee ne dañuy yàq jikko yi ci la bokk. Bu dee wasaa'il i'laamiyya moom damaa gis ni loolu xëy na amees na ci ab taxawaay, mees na ci ab taxawaay, mooy li nekk ci internet bi te jaaduwul mayees na ko censuré, loolu moom mayees naa fexe ba du jàll. Mooy site yi nga xamee ne dañuy indi ay ñaawteef wala ñuy wax loo xam ne jaaduwul, loolu moom mayees na ko censuré, nga xam ne boo nekkee ci territoire Sénégal doo ko mën a am. Fi ne ba ci Touba gi képp mënoon nañoo def ay jéego yu tax boo xasee dugg biir Touba rek doo am Facebook, doo am YouTube, parce que jar na ko, ndax Facebook ak YouTube li mu yàq ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll. Te territoire bu toll ni Touba lijjanti ba Facebook ak YouTube bañ faa dox, loolu dara, maanaam bu ko nguur gi censuré rek, signé ko rek, ñu arrêté, dootul dox ci maanaam territoire boobu. Kon loolu luñ mën a lijjanti la, dama yaakaar ni xëy na dañ cee doxagul ay jéego. Bi ci topp mooy lu jëm ci rajo yi ak télévision yi ak yu ni mel. Rajo yi ak télévision yi moom waxuma la sax ñi nga xam ne dañ ci nekk di def yu waaye di, waaye ñi ci jàngale diine, maa jàpp ne xanaa ñi ci wax lu waaye sax ñooñu tane. Di jàngaleem diine mel ni kuy fo, di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo leen déglu ñu wax yonent bi, déglu nga keneen kuy wax yonent bi, dangay jàpp ne ñaari yonent bi ñoo am. Dañuy wax ci yonent bi waxin woo xam ne ay jooy dara jàpp. Te bu déggee keneen ñi féete rawant naa ci wàllu soow bi penku bi lu mel ni Tuubaa, bu ñuy wax ci yonent bi, da ngay yëg ne yonent bi ku rëy jikko la, ku am daraja la, ku baax la, ku jàmbaar la. Boo koy déglu ci maanaam suñ télé yi nag ñi waxtaan ci maanaam yonent bi, da ngay jàpp ne xanaa yonent bi bàyyi bi sax tane. Xam nga loolu ñoom ñu njëkk yàq diine, ñi waxtaan ci diine ci télé yi ñoo njëkk yàq diine. Loolu it dañ cee war a taxaw. Saafara siñ ci war a indi mooy wut ay waxtaankat yu jub te xereñ te mën a waxtaan, ñu jëndal leen ay heure ñu di ko waxtaan ci maanaam diine ji ak donte duñ tere leneen. Bu ko defee mu équilibré, ku ne am sa choix, ñi choix njàngale mu jub taleer man koo tànn, ñi nga xam ne dañoo choix leneen ñu bañ ci, waaye mu équilibré rek. Kon loolu moom ba tey bokk na ci ñi nga xam ne may si ko war a saafara. Nga wax ñi nga xam ne ñooy tam al masuuliya, ñi nga xam ne ñooy responsable, nga wax ci waajur yi nga xam ne mooy jiitu jiitu, ndax loolu sa doom ji yaa ko jur, yaa responsable bu njëkk mooy yaa war a fexe ba mu jub. Kon bu yàqoo yaa responsable bu njëkk. Li muy sol ci ay yére yaa ko jëndal, li muy lekk yaa ko jox, fi war a jaay yaa ko jaarloo, kon yaa responsable bu njëkk. Nga teg ci njiit ñi nga xam ne ñooy ñi jiite mbirum politique mais nguur gi, ñooñu nga wax ne ñoom seen responsabilité moom dafa naxsaay, ndax li ko waral mooy dañoo génn diine ci seen doxin, di wax ni système laïque la ñuy jëfandikoo, te mooy daray diine moom du ko jëfandikoo. Nit ñi daal ku ne sa diine na yem sa kër, waaye penc mi nañ bàyyi ñu lijjanti ko ci lay ci nit ñoo xam ne ay jullit lañ. Te loolu du leen lu ab loi, ñu def ko ci constitution. Nit ñi nekk fi jàng xam day borom xam-xam, di ay jullit bari fi ba bëgg a dee, ñu imposé leen ko, ñu nangu ko toog ba noppi. École bi di ko doxee boobu ba léegi duñ fi jàngale diine, ba ci philosophie sax buñ koy jàngale ci école bi, philosophie yi féete ci soow bi lañuy jàngale, ñu weddi Yàlla. Xanaa yow nit boo ko jàngalee philosophe weddi Yàlla, war koo jàngale philosophe buy wane ak ngëm Yàlla.
Bu ko defee mu équilibré, mu def choix, waaye choix boobu sax amu ci. Dañ lay forcer li nga xamee ni mooy li jaadu, waaye li jaadu moom duñu ko jaarale mukk. Loolu itam lu mën a saafara la, ndax bu fekkee doole moom ak kaddu moom réew mi nit diine yi yor nañ ko. Damaa defee ne xëy na dañ cee jógagul xanaa, moo tax ñu bàyyi ko ba léegi mu doon itaali lay ba ci suur de férié yi sax. Tey jii bisu férié la, ñi may férié ñoom ci seen bopp xamuñu la tax ñu may leen férié. Am na ci chrétien yoo xam ne xamuñu la tax ñu may leen férié. Te ñun am nañ ay bis yu rëy ci lislaam yoo xam ne dañuy soxla ak dal duñu ko may te kenn waxu ci. Kon dañ leen a bàyyi ñuy def lu leen neex, tey dañ leen seetaan mu ëpp ci li ma yaakaar. Li ci topp nga wax ni mooy kilifa yi diine yi nga xam ne dangaa war a wax ne ñoom, dangaa wax ni ñoom li ñu wax ne mooy sax di digle lu baax di tere, ndax am penc faaw kuy digle ak kuy tere taxaw fa. Kooku nag damaa jàpp ni posture bi mu war a amee mooy lépp li wax ci ginnaaw da ko war a xam, taxaw ci di ko wax ni nañ ko bàyyi, nañ ko def, fexe ba ay nit nekk ca. Bi nga ñëwee ci solution yi, li ma ci déggee mooy lu am solo nga wax ci solution yi, ndax dangaa wane ni nakete la saafara woon mbir ma ci bu njëkk rek moo ko mën a saafara, te mooy dellu ci diine ak xam-xam. Bu ñu dellu woon ci diine di ko jëfandikoo, ginnaaw bu ñu ko tegee ci njàng mu set taleer, mbir mi saafara na. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha, waxtaan wu am solo nga wax, ñu ngi sant bu baax di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Bi naan laa naaqata lanaa wala jamala fi haazihil maw'ida, ndax bàyyiwoo ci dara. Wax dëgg Yàlla, thème la bu am solo, te yow itam développé nga ko ni nga xam ne ñëpp mën nañ cee jariñ. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Am na rek tuuti loo xam ne man am naa ci ak déggin ci ni nga ko leerale, ci li nga wax ne maanaam ndaw ñi ak yàqu-yàqute jikko bi nga xam ne moom moo nekk ci ñoom léegi. Junj nga ci sa biir waxtaan ne ndax li am solo mooy loolu ñëpp xam nañ ne am na, ndax ñi ngi jàkkaarloo ak moom ci ay mbir yu bare bare bare. Bu ñu xëyee suba ba ngoon moom la ñuy gis, di ko gis sax ci façon boo xam ne ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy yar ak ñi nga xam ne sax dañuy daje ñoom ci mbedd yi. Li nga wax ne da ngay dem sax ba yow da ngay tiit ci sa bopp. Waaye itam bu fekkee ne lu ñu war a saafara la, li tax ndaw am solo mooy da ngaa junj ne ci ni ko aaya bi waxee, allahu lazi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwatan. Kon bi mu nekkee ndaw yaramam ñàkk na doole, ñàkk na solo, waaye fekk na nag li ko Yàlla defal ci maanaam xol bi moom tam xëy na amul doole, waaye nag foofu lañ ko waxee mu sàkku doole, ndax bu demee ba nekk nag ci diggu waxambaane mën a rëcc. Ndax su fekkee ne moom tam foofu préparé wul bi mu nekkee ndaw, def ci boppam, moom sax mënu koo def ci boppam, waaye ñi nga wax ne ñooy responsabilité yi ñu fexe ba def ko ci moom. Loolu mooy tax moom tam su demee ba nekk mag mën a rëcc. Ni nga xamee ne yaram su fekkee ne nit ki bi mu nekkee ndaw du lekk xiiboon, su demee ba nekk mag noonu lay mel, du am doole. Waaye itam ndaw li su fekkee ne dañ koo bàyyi rek boyal ko, comme léegi ni mu xewee li ngeen wax ci site internet bi nga xam ne dafa yomb yomb léegi ba nga xam ne wifi yi léegi boo kiiyee sax réseau téléphone bi nga nekk, moo xam Orange wala Tigo, ñu may la ko, ak lu mel ne Facebook bi ak temps bu bari bi nga xam ne ñu ngi ko ciy perte, ak ci média bi nga xam ne tey jii lan moo am ci média bi. Boo seetaanee, buñ jógee ci bëre dem nañ ci musique, buñ jógee ci musique dem nañ ci koo xam ne dañuy wax ne day bégalaate. Te lan lañu Alxuraan waxoon? Dafa jàngale, dafa waxoon ci Xaarun laa tafrax, ay mbokkam dañ ne ko laa tafrax inna Allaaha laa yuhibbul farihiin. Ñu ne waaw, laa tafrax lan moo tax ñu ne ko bul bég, te bég moom di loo xam ne doomu aadama amul kàttan ci bañ koo def. Mi ngi mel ne nga ne ko bul mar wala bul xiif, ñu ne ko bul bég. Ñu ne mu mel ne day junj hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi waxoon ne boo dee sàmm li nga xam ne moo wër fi buur bi nekk, bu fi jege, ndax soo fi jegee rek mën ngaa tàbbi ci biir. Loolu itam loolu la ñuy déggee ci loolu, ndax fara xëy na baaxul, Waaye bu demee ba ëpp, shiddatul farax lan lay jur? Mooy ashir. Loolu bu demee ba ëpp lan lay jur? Batir. Maanaam ci maa ngi jégalu ci kàddu gi, mooy yaradiku. Waaye nag ci ni ko wolof di waxee ci kàddu gi gën a ñaaw. Bu demee batar nag moom la arab di wax batir. Lan moo tax? Ndax alxuraan ne batirat ma'iishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min ba'dihim illaa alak ci dëkkub lëm. Léegi lu ñuy def télé bi dañuy wut koo xam ne day toog di bëggalaate, ñu ne kii mooy dindi stress. Nga xam ne loolu amut loo xam ne moo ko gën a rëy. Kon daal yàqu-yàqu jikko yi, li nga wax ne dañoo nekk ci jamono boo xam ne jikko yi nga xam ne moom lañu waroon di jikkoo dañoo jikkoo seeni safar. Ndax bu fekkee ne sol gi la, xale bi mu nekkee tout tànk, bu ko yaayam di solal, bu dee jigéen da koy solal loo xam ne eggul ci bëti woon, muy dem di gën a màgg di sol xeet yooyu, day dem ba màgg di ko continuer parce que du yëg ne moom li muy def garaaw na, te fekk ne dañ koo jegeel yi nga xam ne yàlla da ko koo aaye. Su ko defee nag day dem ba day dugg ba ci biir ba nuuru ci, te sax moom du ko yëg. Su ko defee nag benn xeetu jikko boo xam ne jikko bu rafet la boo xam ne dana nekk ci moom rek du amati. Kon daal thème la boo xam ne wax dëgg yàlla thème la bu am solo. Sëñ bi itam nga maanaam tas ko daal tasin woo xam ne itam ñëpp mën nañ cee jariñ. Li tax nag ay télévision ak ay maanaam internet bi ak yooyu yëpp, li tax mu doy waar mooy tubaab yi yàlla da leen a dimbale ñu xam doomu aadama, ndax dañuy xam doomu aadama yàlla li mu gën a fonk ci moom mooy xolam. Xol boobu nag nan la ñuy fexee ba yàqu, ndax xam nga xol li ci mën a egg mooy yi nga xam ne sunu borom moo ko bindaale doomu aadama, mooy nit ki bu làmbee dara da yëg ni lii, xam nga gone boo ko tëralee ci fu nooy day xam ne fii dafa nooy, loolu kenn jàngalu ko, yàllaa ko bind. Léegi bu xoolee day egg ci xolam saf, ndax day xam ne lii dafa neex wala dafa naqare. Bu déggee day xam ne lii dafa neex wala dafa naqare. Bu xeeñtoo mu xam ne lii dafa neex wala naqare. Waaye nag yooyu yëpp nag fan la ñuy egg? Ci xol bi. Su diglee lu neex mu egg ci xol bi defar ko. Bu gisee bu digloo lu neex, su ma ko waxee mooy lu yàlla gërëm, waaye jublu ma ci lu neex loo xam ne lu yàlla gërëm la, day egg ci xol bi yàq ko. Su xoolee loo xam ne lu baaxut la te léegi mu yomb lool, dana egg ci xol bi yàq ca yàq goo xam ne dara du ko mën a defaraat. Ni mel ni ko sëñ bi misaale woon ci naaju xabaar xaaj ne day mel ne der boobu nga xam ne ki ko doon sëbee daf koo bënn. Xam nga mbuus gi ñuy def ndox su xasee bënn loolu du mën a tey def ndox. Te nit nag buñ koy wax xol bi rek moom moo tax ñuy wax. Léegi nag ñoom dañuy xam li nga xam ne moom mooy xës ci doomu aadama, muy li muy gis ñu fexe ba dara du ci baax, li muy dégg ñu fexe ba dara du ci baax, bu làmbee itam li muy daj ñu fexe ba dara du ci baax. Loolu yëpp nag bu dajee ci nit ki ci jamono bii, lenn rek moo ko ciy dimbale mooy am kilifa. Ndax lu mel na li nga wax léegi ci tazul sixaar ne yaa ayyuha sibaan laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa. Ndax sëñ bi mu gàttandoo ndaw yi da ne leen bu leen dara dara yitteel lu dul ak jub, ndax jub rek moom moo mën a jariñ. Ñu ne ko nu ñuy def am ko, mu ne fastaxilu bil ulumi. Kon bala ngaa mën a jub faw nga jàng. Kon loolu mënut a ñàkk. Ñu ne ko ndax buñ jàngee rek dañ koy am? Mu ne ah, soo dee jàng de pour nga mën koo xam dëgg-dëgg, man ci am li nga bëgg, kon faaw nga mokkal alxuraan. Nga ne ko ndax su ma ko mokkalee dina doy? Mu ne déedéet, faaw ngay jàng alxuraan jooju di ci sàkku tiyaaba. Su ko defee alxuraan yi itam di des ci sa xol di ko setal. Foofu nag dinaa ci wax tuuti bala maa jàll, ndax dafa am benn xale boo xam dañuy wax ne da daan gis bàyyam toujours rek muy ubbi téere di jàng alxuraan, di tëjaat, di ubbi di jàng, di tëjaat. Benn bés mu laaj ko nag waaye yow li ngay jàng loolu lay jariñ, bés bu set nga koy jël di ko jàng te man xawma lu lay jariñ. Fekk am na benn peñe bu ñuy nattee këriñ bu nekk foofu, mu ne ko jëlal peñe bi nga dem ci géej gi nga tànqal ma ci ndox andi. Mu dem duy dara du ci nekk, mu dem andi. Xam nga peñe bu ñuy natt këriñ day ñuul ko. Mu demaat ñëwaat di ko def di ko def, mun defe ba benn ndox. Mu ne ko waaw, peñe bi moom nu meloon? Mu ne ko dafa ñuuloon ko. Mu ne ko léegi gis nga ko dafa set.
Nga xam ne kon jàng alxuraan gi muy jàng alxuraan moo koy may xol bi set. Mu ne ko ndax kon su ma amee mokkal alxuraan ak itam fexe ba di ko jàng, ndax dina tax ma am jub? Mu ne ko déedéet. Lan la sëñ bi teg? Wajtanibu majaalisa saxaawa. Loolu yëpp boo ko doo def ba noppi di dem ay milliers yoo xam ne doo fa yokkoo xam-xam, doo fa yokkoo itam sa njariñ loo mën a dugal ci sa poos mu lew la, ba tey mu ne la ko mucce ko. Mu ne la nag comme dindil na la majaalisa saxaawa ne la foofu bu fa nekk, kon faaw mu dal la barab boo xam ne yow di nga fa mën a nekk, ndax loolu mooy ak maandu. Mu ne la walaazimu man laa yasaalu abida li rabbihi ilaa hudaahu xaayida. Mu ne kon nag da ngay seet koo xam ne fexe na ba moom xolam moom gu wér te sax jaamu yàlla, te boo ànd ak moom soo ko dee gis ci loolu, xam koo xam boo ànd ak moom ci loolu nga koy gis, bu dee wax ci loolu nga koy dégg. Mu ne la nag àndal ak ku mel noonu, soo àndee ak ku mel noonu nag foofu na ngay doog amee jub. Mun la jub googu nag li muy jariñ mooy yow xam nga lim ci teg mooy fa kul man baadara waxta sixari ilaa hudastara waxtal kibari. Mooy lim lay jariñ nag mooy soo nekkee mag daal di noppalu. Yow léegi coono yi nit ñiy daj buñ bëggee dem seetaani télé duñ ko mën a ñàkk a def parce que am na luy am ci télé. Mu ne yow loolu dañ ci mucc ndax say cër tàmm na lu baax, tàmm na jaamu yàlla. Suñ bëggee sëgg ci internet mënuñu koo bàyyi, mun la yow di ci mën a mucc ndax yow fexe nga ba bi nga nekkee ndaw nga tàmmal say cër lu baax, kon ca loola ci ngay continuer. Si nga xam ne sëñ bi lépp lu mën di doon rek jàngal nañu ko ci njàngaleet mu leer moo xam ne lu yéeme la. Waaye am na lu ma ci gën a wax mooy muru ak yi mag ñi daan yare mooy mbañum rus. Léegi nag loolu moom moo deñ. Bëgguma gën a guddal, kon maa ngi jégalu sax ci kàddu yoo xam ne xaw naa gudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ana ban ndaw mooy ndaw bi nga xam ne ba diine lislaam sosoo ba léegi def na benn effort, mooy acte boo xam ne bu ñuy wax ndaw ci biir lislaam, ndaw boobu war nañ ko war a mën a def royukaay. Ndaw boobu ban ndaw la, ak bu amee it ban yonente la jamonanteel ak yan jamono la amee? Boobu mooy première question bi. Deuxième bi mooy safaan bi. Ba diine islam sosoo ba léegi, ban ndaw lañ ràññee mu nekk ndaw bi nga xam ne yitteem jëpp moo nekkoon màbbu diine lislaam? Boo amee ñu leeralal ma ko ak yan jamono la amee. Troisième question bi mooy bu ñuy wax ndaw ci biir lislaam mënuñoo ñàkk tudd sëriñ bi. Ndax sëriñ bi am na ndaw boo xam ne nawoon na pasteefam wala pasam wala jukkoom ba tax mu daan dajale ndaw ñi di leen royloo ci xale boobu? Bu loolu amee, fan la woon, yan jamono la woon? Question yooyu laa doon posé. Commentaire bi ma ci doon def ci gàttal rek mooy bu ñuy wax yàqu-yàqu jikko ci jamono jii, commentaire bi bi ma koy xalaat dafa fekk sëriñ bi doon def thème bi ñëw ci woon, waaye ñëw na ci mujjante bi, danañ ko leeral. Ndax bu ñuy wax yàqu-yàqu jikkoy ndaw ñi ci jamono ji, mën naa ne 99% yépp nouveau technologie moo ko waral. Te ma jàpp ne du ñàkk a bëgg lu baax donc ci dugal nit ñi, xam-xam wala gëstu dana ci dugal nit. Loolu ñuy tubaab yi imposé nag ba tax mënta ñàkk ci sunu dund, nga xam ne kiy gëstu wala kiy sàkku xam-xam faaw mu jëfandikoo nouveau technologie yooyu. Te nouveau technologie yooyu bala nga koo jëfandikoo faaw nga am internet. Te boo amee internet da nga xam ne lii faaw nga am yoo créé, maanaam yoo inscrire pour dugg ca ngir yokku sa gëstu wala ngir yokk sa xam-xam. Mooy ay compte nga inscrire bokk ca, lu mel ne Facebook wala Viber wala Skype wala yu demee noonu. Li la ci dugal du ko tax nga dugg ca, yokk sa gëstu wala sàkku xam-xam moo tax nga dugg ca. Waaye leer na la lii ngay dugg nii du ay jullit ñoo ko créé, ay jullit a ngi ci Am na ñu dul ay jullit, am na jullit yoo xamante ne nag ay kàccoor lañ, ñu ngi ci biir. Léegi nag nga ne mënuma cee ñàkk dugg ngir gëstu wala yokk sama xam-xam, te mu leer na la ñëpp ci bokk yem, ñu ngi ciy publier ay image wala ay vidéo yoo xamante ni yu doy waar la, te sa diine da lay tere nga xool loolu. Sàkku xam-xam wala gëstu tax nga ne dama koy xool. Ma doon laaj nag ba xam tubaab yi dañu ko imposé ba mënta ñàkk, wala dafa am weneen yoon woo xam ne mën nañ cee jaar ngir sàkku xam-xam wala ngir gëstu ngir jamono ji fi mu toll wala lu demee noonu. Commentaire boobu laa amoon ci lu may def ci commentaire, maa ngi jégalu.
Dundalaat nañ diggante Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëñ Mouhamadou Dem. Kóllëre ga nga xam ne moom lañ seqoon ci bëggante ci sëriñ bi ak bëggante ci xam-xam, looloo waral seen jotaay yi boobu ba tey. Ma gàttal nag loolu itam, ndax laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli shay'in. Sëriñ bi dafa wax ne bu leen def lenn ci lu ndigal, ndax ndigal ci dana waral bokk na ci sarti nangu jëf, daa tax ñu nangu la sa jëf. Te Sëriñ Moussa daa wutoon ay kayit ak i biig ñu bari mu jox leen ne leen bu ngeen noppee lu ngeen ci déggee ngeen wax ci lu ci nit ñi mën a jariñoo. Ab taalibe ci kanamu sëriñam nag sami'naa wa ata'naa rek la, te loolu yi leen demee sëriñ bii. Waaye gis-gis bi ma ci am ci gàttal mooy sëriñ bi dafa andi juróomi point, ñu ma jégalu ci baatu tubaab bi, dafa andi juróomi maanaam tomb waa kay yoo xam ne bu ci nekk alxuraan moo ko leeralal. Benn bi alxuraan leeralu ko, waaye da ko fee fekk bu ko fekkoon leeral ko, muy bi mujj muy Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu wa nafaana bihi. Bokk na ci ñi tomb bi mu njëkk a andi mooy asxaabul kahfi. Alxuraan di leen andil aw saar boo xam ne suratul kahfi la ko tuddee. Dafa wax ne am xasibta anna asxaabal kahfi wa raqimi kaanu min ayatina ajaba. Dafa wax ne asxaabul kahfi boobu day dañoo bokk ci samay kiimaan, waaye nag kiimaan yu yéeme lañ. Ni mu indee baat boobu rek moo ñuy tegtal lu yéeme la, ndax ci misaal moo ne lii de sama mbubb la, waaye daa bokk ci sama mbubb yi yéen, dana tax ñu gën a xam ne fonk naa ko. Dañoo wax ne ay ndaw lañ yoo xamee ne si nii dañoo nekkoon ak buur bu weddi yàlla. Yaakaar naa ci diine yonent yàlla Moussa lañ ko tuddee, di xolab yi anam bi iddatihim. Ñooñu biñ jamononteeg buur boobu, la ci gën a yéeme mooy ki jiite gone ya da doon denc doomi buur ba. Yàlla dogal moom soxna sax ñu bokk doon ay jullit, ñu bokk doon ay jullit, ndax yonent Yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam ci diine yonent yi ko jiitu rek la doon leeral, te kon mooy ci diine ak ci lislaam rek. Léegi bi mu gëmee buur ba tàmbali leen di leen fitnaal ka bunu xatal ba dem ci ba tëj leen. Biñ leen tëjee ñu daal di génn daw, rey nañ fa, xeex nañ fa ak benn garde corps ba rey ko. Benn garde corps ba gisee seen biir la ko yàlla dogal xolam lislaam dugg ca, mu tuub, ñu ubbil leen bunt yi, ñoom ñu daw. Kon histoire bi tàmbali yooyu, waaye ci gàttal rek li ma bëgg a wax mooy ay ndaw la yoo xam ne amoon nañ responsabilité, xamoon nañ itam responsabilité ba doon xaar ci lislaam, ba taxoon ñu mën a jànkonteeg buur booba te jamono booba ci tënk, ndax kilifa yaa ngi toog te jotaay bi yàgg na. Ñaareel bi mooy Sayyidina Musa alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi wax na ne fama amana li Musa illa durriyatun min qawmihi ala xawfin min Firawna wa malaihi. Maanaam Moussa de bi ko suñu borom yónnee dafa wax ne ñu néew ko gëm, te la waral ñu gëm ko nag mooy la waral ñu néew ca ndaw ñu gëm ko mooy dañoo ragaloon Firawna, te Firawna boobu mat naa ragal, ndax buur daa mat ragal, te Firawna da leen a wax ne ana rabbukumul a'laa, moom yëmul ci maay seen buur waaye mooy ba gën a màgg nag, buur rek dafa mat ragal, waxuma la ba gën a màgg. Kon Firawna loolu leen imposé woon ñu gëm ko tax ñu ragaloon ko. Ñu may ñu ak dégloo ngir yàlla jëmmi Serigne Touba ñu mën a àggal li ñuy wax mën a tënk, ndax jotaay bi guddi na te kilifa yi toog dañoo sonn. Ku mën a déglu rek yàlla nga dem ngërëm Serigne Touba. Ñetteel ba mooy tudd ga yonent yàlla Ibrahima. Yonent yàlla Ibrahima moom ci baayam la njëkk a tàmbalee. Wa iz qaala Ibrahimu li abihi azara atattaxisu asnaaman aliha ila axiri aaya. Yow suñu borom ndax yow sama baay ndax da ngay jaamu ay xërëm ak diggante booba. Tàmbali ci ndawam boobu sax nu bu gi ñëwagul ci moom, waaye ci ndawam la tàmbali di xalaat bay critiquer baayam. Ci gàtt laal ba tey. Ñetteel ba moo ñeenteel bi mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam bi muy lu tuuti mooy li Muhammadul Busayri wax ne wa hakada nujabaa alifan alifan nuska wal ibada tiflan wal xalwata wa hakada nujabaa boobu. Nee na gaañu baax ñi day bu ñuy doon lu ndaw la ñuy tàmbalee miin ak jaamu Yàlla di ko tamal seeni cër ngir buñ màggee tàmm. Daane yonent bi noonu la doon def, daane nag gaañu baax ñëpp da ci foofu bala maa ñëw sëñ bi ma jox ci misaal bu yonent bi bokk ak sëñ bi mooy soxna ma Mariama Bousso jaaratullaahi, jaaratullaahi, waaw, jaaratullaahi. Dañoo wax ne dafa daa dajale njaboot gi di leen wax net ne xista yi gaañu baax ña. Sëñ bi mën nañ ne jàngugul sax wala bi bu tàmbalee jàng am njàngum soriwul. Bu ko waxee ne ko gaañu baax ñi dañ daa fanaane julli di jaamu Yàlla, moom mu dem ba ci si jaaro mu toog ngir na ma ngay jaamu Yàlla ci ndaw. Kon nga ñëwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom ci ndawam googu ca la tàmbali am responsabilité xam li koy xaar moom. Ma ngoog Sëñ Muntaxa nee na Cheikh Amadou Bachir nee na booba bi sëñ bi def loola booba demagul daara. Kon daara kay ci juróom-ñaari jëm suuf, ndax lépp ci mag ñi juróom-ñaari jëm suuf la ñuy dara. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dem ci xaaru Hiraa boobu di fa wéetal Yàlla booba l'islam tey naka jekk moom al amin lañ ko daa wooyee lu jiitu nu bëgg ñëw te booba mi ngi ndaw, ndax ku ko dénk dara mu delloo la ko, ko waxantee moom dara du la war aw fu bil xuquud yi nga wa aw fu bil yaa ngi aw fu bil xuquud yooyu yëpp da ko sàmm doon moom ci ndaw. Ba Sëriñ Muntaxa wax na ku ñuy wax Zayd ibnu Saabit wala Usaama, maanaam xale bi nga xam ne si nii moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon responsabilité te booba daanaka ñu ko xaw a mën bàyyi nga fa ndax ñoo ko ma doon sëkk, waaye wax na résultat ba mu fa amee ci responsabilité bi mu xam tax mu matal loola. Usaama ibnu Zayd, waaw, moom bu dee ku mel ne sëñ bi moom daa mat sëkk royteef, waaye fii ne wax ci moom sax day bari, moom dañuy wax ci ñu yar ñaar laa ci cité muy bi ñuy ndaw responsabilité bi mu def. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall borom daara bi ko sëñ bi jox leetar mu di ko yóbbu borom Ndar, mu di ko yóbbu ca kañ doon wax borom Ndar ca jamono booba 30 at yàgg naa tegu mu matut, waaw, mu war a jàkkaarloo koo xam ne si ni booba moo yilif kilifaam ci jamono booba, koo xam ne si ni moo ëppoon doole foofu sëñ bi ci saa moo ëpp moo yilifoon Sénégal. Waaw, kon dégg nga Afrique, waaw, mooy Afrique soowu jant kon gaa ñi danañ ko xam, dégg ngeen. Su ko defee Cheikh Ibrahima Fall moom bi mu àggee wax nañ ne jamono boobu bu la nit ku ñuul bu ñu ko masaa yónni ca ci ñoom lu mel ni ab leetar dañuy teg ab palaat ne ko teg ko fii, duñ ko laal de ngir seexlu duñ ne seexlu, dañ lay tegal palaat bi nga teg. Waaye Cheikh Ibrahima moom bañ ko waxee day leen leetar bii ki ma ko jox dana boo demee nga jox ko ca kee, tey kële laa koy moom rek laa koy jox, tey noonu la ko def. Ba borom Ndar dañoo borom Ndar ba mu taxawee ca kaw terrasse ba wala ca kaw balcon ba di leen seen la gis jox la ñuy waxante mooy nañ koo muñoo ndax kee daal xam naa ne moom ca lañ ko ci pas-pas ndaw. Ku mel ne Sëriñ Hamza Jaxate, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo dañoo wax ne bokk na ci li ñuy wax kibaaru saxaaba, waaye dañuy wax kibaaru murid yi, magi murid yi bokk na ci moom sëñ Daam Abdourahmane bokk na ci ñi gëmoon sëñ bi, yaakaar naa ne ci bi muy jàng ci ca bi mu ne xasalaat maatuma jaar ca bokk na ci ñu gëmoon. Léegi sëñ Hamza Jaxate, sëñ Daam Abdourahmane dañoo wax ne sëriñ bi da ko mos a yónni, bi mu ko yónnee mu jaar ci barab bi nga xamee ne ci la waajuru sëñ Amsatu Jaxate nekk. Ba mu fa jaaree sëñ Amsatu tamit ne boobu dafa doon wëllëre waajuru sëñ Amsatu Jaxate, dafa doon wëllëre sëñ Daam Abdourahmane Lo. Mu ne ko booy wàññi ko di jëmaat ci sëñ ba day na nga fi jaar ñu ànd ma man ma mën a jébbalu wala ma mën a fedd leeg moom sama kóllëre wala ma mën a fasante moom. Bi mu wàññi ko Yàlla dogal sëñ Amsatu Jaxate feeñ jamono, mu ne ko ah loolu de laa la waxoon, waaye dafa mel ne bi ngay gan dafee feeñ bii moo tax du ma mën a dem. Daanaka daal jot li ko ay kàddu ak nuyoo ak sëñ bi. Ba mu demee sëriñ bi laaj ko sëñ daam loo doon def ba mu leeral ko loola. Xam nga ko sëñ daam ko mag fopp ndax ba muy dox yónnin la feeñ ci jamono. Waaye sëñ bi daana wax ne bu ñuy sàkket daana boole, daana jël sëñ Amsatu Jaxate moom di ko boole ca mag ña. Waaw, daana jël sëñ Amsatu moom di ko boole ñoom sëñ daam yooyu ay liggéey wala nga xam ne booba responsabilité bi mu xam ak pas-pas bu amoon moo ko yóbbu foofa. Ba tey ci gàttal sëriñ bi jikko yu yàqu yi la doon wax ak lu ko sabab ak lu koy saafara. Maanaam sëriñ bi de na ko saafara moom dafa wax ne bind naa ngeen gis, jëf bind naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg. Ñett yooyu la ko saafara. Te ñett yooyu itam Bokk na ci téere yi nga xam ne si nii ñetti téere laay faral di wax ne ñun murit waroon nañoo fexe ba gone lu mu tuut tuut, lu mu tuut tuut, lu mu mokkul alxuraan, mokkul alxuraan du wàññi, waaye war naa fexe wàcc alxuraan. Lu mu tuut tuut rek wàcc alxuraan moom daa war a doon fardul ayni ci ñun jullit, ci ñun murit. Bu wàccee alxuraan ba noppi, tasawur si xaar, jawharu nafis, nahjul qadaa'il xaaj dafa war bokk ci téere yi nga xam ne si ni gone faaw da ko war a jàng, da ko war a mokkal, da ko war a xam. Dañoo war a fexe tam ñu ko jëfe ñetti téere yooyu. Maa ngi cay wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu, ndax da ko suñu waxtaan bi ñu kii da ko waxoon ban responsabilité la ci gone am. Sëriñ bi ni ko saafara mooy dafa wax ne yéen ndaw ñi da ngeen fexe ba yii rek na doon seen yitte, ak njub ak sàkku xam-xam ak di ko jëfe. Laa tastaxilu hudaa wa bil hulumi istaxilu fastaxilu bi hifzi wa tilaawa. Daal di wax itam ne wala tujaalisu wala wajtanibu majaalisa shaqaawa, na ngeen di wattandi ko jotaay yu taxee. Jotaay yu taxee man ni ma ko dégg mooy bépp jotaay boo xam ne si doo fa dolli ko ci sa diine, doo fa dolli ko ci sa àdduna, jotaay yu taxee la. Ndax wabtaxi fiimaa aataaka llaahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya, na ngay sàkku sa àllaaxira waaye na ngay bàyyi xel sa àdduna. Kon jotaay war nga faa dolli ko ci àdduna wala nga dolli ko ci àllaaxira. Ci gàttal itam ba tey am na téere bu ñuy wax Tazawudu Shubaan, waxambaane yi la ko mooy grand yi, ñu jéggalu ci baat bi grand yi, ndax bee booy yi la woon, bii grand yi. Grand yi da leen wax ne leen yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal faqaddimu xaqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Mujarradatin an firan wa mirya nag du xam-xamu tubaab, du xam-xamu anglais, du xam-xamu espagnol, xam-xamu diine la. Xam-xamu diine lañu war a jiital, mooy xam-xam bi nga xam ne si nii dañ ko maanaam amul fenn, amul ay werante itam. Loolu xam-xamu diine la, waaye du xam-xamu tubaab, du xam-xamu anglais, du benn xam-xam. Kon nañ góorgóorlu ci yar gone yi, ci jàngale leen ci xam-xam. Ba ci tënk itam responsabilité bi nga xam ne sëriñ bi bi muy ndaw amoon na ko ci moom, ndax xamoon li koy xaar mooy Jawharu Nafis, téere bu ñuy wax al Axdari yu Abdourahman al Axdari yu moo ko defoon, mu woy ko.
Nga baal ma ci li nga wax léegi rek ci miram yeeg yooyu, maanaam tawhiidu mu'tazila ak yooyu nga xam ne ibaadu rahmaan yi ci tur bi noonu, waaye tawhiid bi bokkut ak tawhiid bi nga xam ne moom la sëñ bi jàngale rek. Lépp lu bokkut ak loolu rek moo xam sëñ eggale nag, eggale eggale temps bee xat, temps bi.
Waaw, ci tënk rek kon maanaam Jawharu Nafis damaa bëgg wax ne sëriñ bi da cee def lu doy waar, ndax baayam sëriñ Mamour Anta Sali daa jàngale téere bu ñu al Axdari yu la daa jàngale, di ko jàngal ñi daa jàng si daara ji. Sëriñ bi ne téere bi moom baax na, waaye dafa buñ ko bëggee mokkal dafa jafe, léegi naa woy, te booba kat ndaw la, mi ngi ci daara baayam di jàng ak a jàngale. Daa woy ab téere jox ko baayam, baayam bàyyi bee di jàngale téere bi, te boobu ndaw. Waaye kon lu tënk foofu rek kon.
Tabarakallah.
Waaw, melo murid saadix moom sëñ bi leeralal na ko boppam. Sax bëgguma sax tari bayit yi di ci juum, waaye mën naa ko tënk ci olof ni mu ko tënkee woon. Mooy waxoon na ca si doxul iraada, mooy nga am pas-pas iraada. Xam nga baatu murid ñu ko tënkee ci mooy la aji nam, mooy nga am bëgg, xaw ma nu ma ko mën a firee sax, pas-pas ak bëgg coobare. Waaw kay, dëggu ci jëm ci sa borom. Waaw, maanaam nga am pas-pas bu dëggu ci sa diggante ak sa borom, maanaam ngir àgg ci sa borom. Loolu ci la woon. Waaye salbul ixtiyaar, bala ñu àgg si cax ci loolu, mooy xubbu sayq, mooy nga am ab sëriñ nga bëgg ko. Waaw, maanaam fa bëggeel yam, da ngay am ci moom cofeel gu jéggi dayoo. Ba noppi nag mi wax salbul ixtiyaar, mooy doo am coobare ci kanam sab sëriñ, doo am looy bëgg, amoo looy bëgg ak looy bañ. Da ngay mel ne ni mu koy jàngale ci ndax da ngay mel ne ab néew ci kanamam rek, da ngay mel ne ab néew ci kanamu ki koy sang. Waaw, nga xam ne fu ko neex mu wëlbati, fu ko neex mu wëlbati. Ak mu ngoog taqoo ay ndigalam, taqoo ay ndigalam ci saaxir ak ci baatin ak ci jamono bu nekk. Loolu sëñ bi tënkoon na ko ci meloy murid yi na. Waaw, aca beneen laaj bu ci topp.
Tabarakallah, xam naa dañuy comprendre rek ndax xataayu waxtu bi. Laaj bi ci topp mooy kii dafa wax ne ndax boroom xam-xam yi dañoo waxul wala ni leen war a waxee moo des, ak bu noppee bañoo wax lan moo leen ciy fekk ñoom boroom xam-xam yi.
Waaw, man jàpp naa ne ñi ngi wax, waaye damaa jàpp ne Waaw, kon sëñ bi tontu na ko, sëriñ Seex tontu na ko, nee dañ leen a digluwul, te loolu laa doon bëgg a tontu.
Sëñ bi ne dañ leen déglu.
Dañ leen a digluwul ak it ñoom li ñuy wax ni mu waroon a àgg ci nit ñi àggwul noonu, ndax am jumtukaay fi ne fii gisoo fi benn média, te lii ñuy wax dara xanaa bii benn micro média nga fi gis. Fi ne bu fekkoon ne lu jëm ci caaxaan na mbirum àddina, micro yi day fees ci sama kanam ba man duma xam nu may def. Waaw, kon ñoom loolu sàggane guñ sàggane diine ba nga xam ne kuy wax ci diine duñ la fullaal, duñ la faale. Ba léegi borom xam-xam yi li ñuy wax mënut a àgg ci nit ñi. Nit ñi ci seen bopp it yitte woowuñ diine. Fi ne baas bi li muy fees fees, am na ñoo xam ne boo leen kàpp kàpp lu ñu doon waxtaane duñ la ko mën a wax. Waaw, ñoom dañoo yitte woowuñ diine. Waaw, bu fekkee nag bu fekkoon dañoo waxut, loolu tontu nañ ko ci biir laaj bi, ndax ñoom dañuy dugg ci fala nasalanna lasina, borom xam-xam yi mooy nit diine yi ci biir lañ bokk, fala nasalanna lasina ursila ilayhim wala nasalanna al-mursalin.
Tabarakallah. Waaw, léegi sëñ Isaax laajte woon na ñetti question. Benn bi ñaari sëñ Muntaxa tënkoon na ko. Benn bi daa wax ne bu fekkee ci jamono Sëriñ Tuubaa amoon na ndaw lu ñu waroon a roy ba sëriñ bi defal ko royukaay, bu dee wax nañuy roy di tudd ndaw lool, nee ndax amoon na ndaw lu mel noonu ak kan la woon?
Waaw, bala maa ñëw ci laaj boobu sax, xam naa laaj yi sax moom dañ koy ubbi rek. Dafa am yeneen ñaari laaj yu njëkkoon a laaj yu am solo. Mooy lan ndaw ci islam mooy ndaw li nga xam ne marqué na histoire ba nga xam ne moom royukaay la boo xam ne histoire du ko fàtte mu ko ci islam. Loolu ñëpp dañuy am tontu, ñu nekk ci baas bi ñëpp seen xel du dem ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Waaye man sëriñ bi dañ koy ci bu ñuy wax ci wàllu ndaw foofu dañ koy tege ne ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu suñ boroom moo ko sose noonu, moom ni mu mel suñ boroom moo ko def noonu mu mel. Kon su boobaa dañ koy tege ne le moom bokkut, moom ni mu mel Yàllaa ko mel noonu, mu am jagleelu boppam. Kon su boobaa man ci sama gis-gis, loolu xalaat la, gis-gis sama gis-gis rek laa joxe, man jàpp naa ne saxaaba bi ñu doon tudd léegi muy Usaama ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd la ñuy wax, ndax ndaw loo xam ne 17 at la am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ko ci armée boo xam ne dafay dem di jihaad ci yoonu Yàlla, ñi gën a mag ci saxaaba yi bokk ci, mu dem réussir ca xare boobu, nga ñaay ca nga ñaay bu yéeme lu mel noonu ci ndaw lu toll noonu mosuñoo gis ci histoire islam ku ko defagul, te ci koo xam ne judduwut ci islam, maanaam ab tuubeen la, tuub la. Xëy comme ni ma wax ci sëriñ bi léegi nga xam ne moom Yàllaa ko def ni mu ko def, waaye ki nga xam ne tuubeen la moom juddu ci islam, ci ak ndawam mu tuub ci dugg ci islam ba def histoire bu mel noonu, kooku jàpp naa ne ku kii la. Li mu wax nag ne kan nag safaan bi, mu laajaat safaan bi, lan ndaw mooy li nga xam ne moo ëpp lu mu yàq ci islam. Boobu xam naa dinaa ko bàyyee mbokk yi, ndax gisaguma ci gëstu koo xam ne man de bu ma ko doon, bu fekkoon ne am na ko ma koy jox, dama ko jox Abu Lahab. Abu Lahab xëy na dinañ ne ma du ndaw, waaye ci alxuraan ba alxuraan jeex moom rek la ci suñ borom tudde aw saar boo xam ne saar wi yëpp da koy ŋàññ ci taxawaayam ci diine, taxawaayam bu bon ak nu mu doon yàq ci diine. Te Abu Lahab ci jamono bi ñuy def loolu sax mën nañ koo xaw a jox tolluwaayu sax waxambaane, mën nañ ko jox ndax ci tolluwaay bi mu tolloo. Kon xëy na bu fekkee mbokk yi ci question boobu am nañ ci xalaat, du ñàkk nañ ci beneen question bi mu waxoon mooy.
Mu ne ndax bu fekkee am na ndaw lu ñu war a roy, koo xam ne Sëriñ Tuubaa jàpp woon na ko roy waaye bay digle ñu koy roy, kan la woon?
Ah, Sëriñ Tuubaa moom ndawam yëpp ay roy waay lañ. Sëriñ Tuubaa moom damaa jàpp ne moom ndawam yëpp mënuñoo citer kenn ne moom mooy ah sama gis-gis. Waaw, xëy na bu fekkee ne am nañ ci kii ñu bisimilah.
Tabarakallah, mooy ñëppam rek, ndaw ñëpp rek ay roykaay la. Koo ci mën di jël aw yoonam rek mu doy la sëkk aw yoon. Tabarakallah. Léegi kii dafa wax ne damay laaj lan mooy tarbiya, muy benn. Ñaar mu ne damay laaj lan mooy tarbiya. Xam naa guddaay waxtu bi dina tax tarbiya ak lam-lam bu dëgg xëy na du yomb leeral ndax xataayu waxtu bi, waaye loo ci mën a tënk rek mu baax. Ñaareel bi mu ne ndax murit dana am ngërëm te du dem daara? Ndax murit mën naa am ngërëmal Yàlla te fekk demul daara?
Waaw, damay kii ci question bu njëkk bi nga fàttali ma bu ñaareel bi, te mooy tarbiya. Tarbiya moom waaw, loolu temu boppam la boo xam ne, waaye ci tënk rek mën nañ koo tënk ni ko Sëriñ Tuubaa di tënk. Tarbiya mooy taxliya ak taxliya.
Mooy taxliya mooy nit ki nga génn ci moom bépp jikko boo xam ne jikko bu ñaaw la. Taxliya mooy nga def nag ci moom bépp jikko bu rafet, mooy li ñu tuddee makaarimul axlaaq. Loolu ci gàttal rek mën nañu ko tënkee tarbiya. Beneen.
Ñaareel mu ne ndax murit mën naa am ngërëm te du dem daara? Mën naa am ngërëmul Yàlla, maanaam mën naa am ngërëmul Sëñ Tuubaa te fekk yóbbuwuñ ko daara. Loolu ndax lu mën a nekk la?
Maanaam daara ban daara?
Waaw wala déet? Ah, xanaa daara Alxuraan la ci jublu. Waaw, daara Alxuraan la ci jublu. Waaye daara moom ginnaaw jàngale lañ fay def.
Waaw.
Jàng nekkul ne ci daara dong lees ko mën a def.
Waaw.
Waaye nag daara mooy bërëb bi ñu war a jànge. Waaye nit mën naa jur doomam jàngal ko ci këram ba mokkal Alxuraan, mu tërbiyee ko, yar ko ba mu ne nër, mu tërbiyee ko ba mu ne jar te du ko yóbbu daara. Ah waaw, kon kay daara jànguwaay la rek. Yar nañ ko yarub daara.
Waaw, waaye nag sëriñ bi daana def ku mas a ñëw ci moom di jébbalu ci moom, daf lam lay njëkk a laaj mooy noo def ak sa téere borom bi. Waaw, kon mooy ba xam jàng nga Alxuraan wala jàngoo. Bu fekkee jàngoo ko, mu yebal la nga dem jàng. Waaw, kon loolu itam dafay mel ne kon ab sart la kon ci wàllu tarbiya jàng. Waaw.
Waaw, leeral ko.
Sëñ bi ab bàyyi la jox.
Suñu saa dafa leeral ne bu fekkee suñu Babou Gueye am na ngërëm te demutoon daara tarbiya, loolu tontu bu leer la, macha allah.
Waaw, moom ay nijaayam lay kii rek.
Léegi kii dafa wax ne ban saabu moo njëkk a mokkal Alxuraan, muy benn. Ñaareel bi mooy nee na bayit bi muy bëgg a jàng dama koy gis ci xasida sëriñ bi te bëggoon ku ma ci defal ak leeral, muy wala niyal abraaru fi uxraaya wa man xaadali bilintihaan xiraaya.
Ban saxaaba moo?
Njëkk a mokkal Alxuraan.
Waaw, Sayd ibnu Saabit de moom bi ñuy dajale Alxuraan bokk na ci ñi ci jiitaloon ngir jàppoon nañ ne moo gën a mën Alxuraan tey moo gënoon wattu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu masaan wàcc moom la ko daan bindloo. Kon jàpp nañ ne saxaaba bi gën a wattu Alxuraan mooy Sayd ibnu Saabit.
Mooy bayitu wala niyal abraaru fi uxraaya wa man xaadali bilintihaan xiraaya, nee na daf koy gis ci xasida yi te bëggoon ko ci dimbali ci ak leeral.
Ci ban leeral maanaam, ci gan leeral?
Xam naa nag question yi liñ ci fàtte woon a wax mooy dafay baax bu ñuy poser question ci débat ñu xool ki doon waxtaan ci ban thème la doon waxtaan, question yi mën a aju ci biir thème boobu. Day baax saa su nekk bu ñuy poser question ci débat ñu xool ki doon waxtaan ban thème la doon traité. Boo dee poser question nga poser question bu aju ci thème boobu. Waaye yenn question yi xëy na xataayu waxtu beeg ñàkk gee préparé bi lépp, nous sommes pas des Serigne Samba yi. Waaw, kon xam naa war mel na ni question yi jeex na te jotaay bi xat na. Man maa ngi doon jégalu ci boobu léegi kàddu yi ma doon yëkkati ci kanamu suñ kilifa yi ñu toogal. Ndax yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wa laa tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum laa tash'urun. Mu tagg it ñi nga xam ne dañuy téye seenu làmmiñ ci kanamu seen kilifa. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina amtaxana allahu quluubahum. Kon ñu ngi doolee jégalu ci kàddu yi nga xam ne boobu léegi ñu ngi koy yëkkati ci kanamu kilifa, waaye day ndigal te sëriñ laa wax na léegi laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli shay'in. Te am na qaayida bi wax ne laa darara ma'a izni. Kon ñu delloo ki ñu joxoon kàddu gi di doolee jégalu.